Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax seen ànd saa su ne ak RFM, rajo Futurs Médias, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Xam ngeen nag ni ñu ko waxee ci subaak léegi, waxtaan wi ñu leen digoon ci wàllug jàngoroy coronavirus gi nuyoo ci àddina ak ay loraangeem naam, waaye it ni ci askan wi yëpp taxawee, àddina, Sénégal, kër docteur rawatina, ci wàllu fagaru gi, waral RFM it daal di sóobu ci mbir mi ngir rek di gën a wéy ak yéen ci wàllu sensibilisation, yee gi jëm ci askan wi, ndax da ci am solo. Fagaru gi moo dafa ëpp solo paju mi. Moo waral kon ci wàllu woowu daal ñu bëgg mbokk yi tàmbale ko ci man mi di leen ko ñaan ñu gën di wàccoog digle kër docteur, bañ a xeeb dara, dale ko ci raxasu yi ba ci doxalin yeneen. May ànd ci waxtaan wi nag ak directeur de l'information bu groupe Futurs Médias, Souleymane Niang. Souleymane, maa ngi lay ziar.
El Hadji Assane, maa ngi lay nuyu, di la delloo ziar, di nuyu suñu auditeurs yëpp, di nuyu suñu invité distingué yi nekk ak ñun ci studio bi.
Jërëjëf. Invité yi dinañ ñëw ci ñoom, Souleymane, mais ñu fàttali également ne groupe Futurs Médias am na nu mu taxawee démb ak léegi ba génne ci sax ab bataaxal yëgal ko askan wi, di opération daan coronavirus, ci njiit ak xalaat ak président conseil d'administration bu groupe Futurs Médias Youssou Ndour ak tout le personnel. Kon daal fas nañ yéene, Souleymane, ànd ak mbokk yi ci ñaax gi, ndax yëf yi jàngoro bu garaaw la quand même, donte nag ni ñu ko waxee jaarut a tiit di fëlaxoo, mais lu garaaw la.
Dëgg la, El Hadj Assane. Démb bi ñuy annoncé cas yu bees yi nga xam ne am nañ ko ci coronavirus fii ci Sénégal, dafa am lu mu yee lu bëri ci ñun ñëpp. Képp ku nekk ci dëkk bi, dëkk bi soxal la, am na lu mu yee ci yow. Mooy du tiitange, du panique, waaye jël nañ conscience ni mbir mi xëj na mu ngi commencé egg benn dayo boo xam ne war nañ ci gën a bàyyi xel, gën a góorgóorlu. Ba tax na président conseil d'administration groupe Futurs Médias di ministre Youssou Ndour woo ñu en urgence, ne ñu nañ ñëw ci benn réunion ngir ñu waxtaanee situation bi, xool suñu taxawaay ci situation bi. Taxawaayu média nag moom mooy def liggéeyam en toute responsabilité. Moom mooy joxe xibaar, moom mooy analyser xibaar, moom mooy susciter débat yi, invité kàngam yi, jox leen kaddu, di leen poser ay questions, parfois sax questions yi di neex. Waaye am na beneen taxawaay boo xam ne ñu ñëpp war nañu, moom mooy taxawaay responsabilité sociale d'entreprise wala sociétale d'entreprise. Moom mooy que ni am nañu lu ñu war a sóob suñu loxo ci xeex bi. Ba tax na benn moom mooy jël nañu suñu jumtukaay yu ñu am yi, moom mooy entité kër gi, l'Observateur, King FM, IGFM, rajo bi RFM, télé bi TFM, jébbal ko askan wi naka nu ñu ko doon defee sax, waaye gën nañ ko yokk tey, mettre suñu ay moyens à la disposition des autorités de ce pays pour ñu xeex li nga xam ne moom mooy coronavirus. Li si des li moom mooy wax baax na, jëf moo ko gën. Tey ci ngoon dañoo fas yéene jël ay matériels yu takku yoo xam ne matériel de sanitaire la, yóbbu ko jébbal ko ministère de la santé ngir ñu jëmale ko ci askan wi. Waaye li ci ëpp solo daal moom mooy taxaw nañ taxaw temm boo xam ne moom mooy bokk ci xeex bi ngir daan coronavirus. Te daan coronavirus moom mooy li ñu tuddee émission, li ñu tuddee opération bi. Di ngeen gis nag ci suñu programme ay soppi yoo xam ne dina mandargal soobu bi ñu soobu ci xeex coronavirus ci suñu ay programme, ci émission yi, ci télé bi, ci rajo bi ak ci journal.
Jërëjëf Souleymane. Kon ci gàttal mbokk yi, seen i programme yu RFM ak ante yeneen yu groupe Futurs Médias yëpp daanu jël meloy xeex bi jëm ci jàngoro coronavirus. Li ko dalee jamono yi ñuy wax ak yéen, naam ñu ngi ci woon, waaye dina gën a yokk ci bépp fànn incha Allah, ki édition spéciale, reportage, commentaire ak xalaat ak ay experts. Experts yooyu sax ñu ngi ci ak ñenn ñi, di leen gërëm bu baax seen teewaay, ku ci mel ni docteur Alioune Badara Ly, coordonnateur adjoint bu centre opération d'urgence sanitaire. Docteur Ly, maa ngi lay nuyu bu baax, di rafetlu bu baax teewaay gi. Ñu ngi ak docteur Amadou Yéri Camara. Amadou Yéri Camara mooy secrétaire général bu SAMES. Sëñ Camara, ñu ngi lay nuyu.
Hadj Assane, ñu ngi lay fay bu baax.
Jërëjëf.
Ñu ngi rafetlu tamit li directeur des programmes annoncé. Te ñu ngi ñaan tamit société yëpp ñu def ni le groupe GFM def, parce que sursaut national lañ soxla pour xeex jàngoro bi.
Dëgg la, jërëjëf. Docteur Ousmane Gueye moo jiite CNEPS. Sëñ Gueye, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, doom Baye, maa ngi lay fay, di nuyu
Souleymane.
Souleymane, di nuyu ñi toog fii ci plateau bi, di nuyu waa Sénégal ñëpp. Et di rafetlu invitation bi. Di rafetlu invitation bi, di rafetlu aussi li Souleymane annoncé fii. Naam, dëgg nañ ko démb, Di ko rafetlu, di leen jaajëfal.
Jërëjëf.
Parce que lay xam ne loo xam ne peut-être que tey dangeen ko gën a jëmmal rek, mais bi mbir mi commencé ba léegi seen loxo ngi ci. Donc ñu ngi leen di remercier.
Jërëjëf Guèye, jërëjëf. Seydina Alioune Boli moom urgentiste la, mbokk yi, spécialiste ci wàllu gestion urgence complexe. Sëñ Boli, ñu ngi lay nuyu.
El Hadj Assane, maa ngi lay fay. Maa ngi nuyu ñi ma bokkal plateau bi yëpp, di nuyu seen auditeur, di rafetlu man ni tamit li directeur Souleymane annoncé ci opération bi ngeen di waajal nii.
Jërëjëf. Ma fàttali ni ci téléphone bi am nañu yéene ànd ak ku mel ni docteur Cheikh Tacko Diop, directeur bu hôpital Fann, Ismaïla Mbaye, président Association nationale des infirmiers d'État, Ibrahima Mbengue, sociologue, Cheikh Seck di coordonnateur cadre unitaire syndicat santé ak justice sociale. Ñoom ñëpp am nañ yéene, ni ma ko waxee, ànd ak ñoom. Situation jàngoro ji Sénégal, ñu ngi wax 19 ñoo xamante ni ñu ngi ak jàngoro ji. Bu fekkee njumte am na ci, xam naa Souleymane, docteur yi daan ñu jox en tout cas xayma gi wér ci jamono yi fi ñu ci toll. D'ailleurs foofu laay joxe kàddu gi sëñ Ousmane Gueye mi jiite CNEPS. Monsieur Gueye, est-ce que mun nañu def rapidement situation jàngoro ji ni ñu ko waxee, fan lañ ci toll ci ñi ko am dëgg?
Waa kay, jërëjëf sëñ Assane. Bu ñu waree def un petit bilan, mooy maanaam xayma ba tey jii may wax yow, parce que chaque jour à 17 heures dinañ def communiqué de presse pour wax ni nangamu kaa la ñu am, nii la mel, nii la tëddee. Mais ba dëmb, ñi ngi amoon au total 21 cas positifs, c'est-à-dire depuis le 2 mars. 21 cas positifs moo am Sénégal. Et deux cas yi testé nañ leen ba ñu négatif, ba ñooñu tey wér nañu, ñibbi seen kër. Donc mu des 19 cas positifs. 19 cas positifs yooyu mooy couple français bi ak suñu mbokku sénégalais bi jógee Italie ñëw, ak ñu mu contaminé. Ñooy total 19 cas. Donc tey jii fu ñu toll nii, 19 cas positifs lañ am, ñuy faju, ñi nekk Touba, ñi nekk Dakar.
Très bien. Ñu jox docteur li kàddu gi, moom mi nga xam moo yore wàllu opération d'urgence sanitaire ci Sénégal, moom mooy le secrétaire général adjoint, coordonnateur plutôt. Ñu ngi tàmbale ci benn cas, ñu ne ah, Yàlla na suñu borom dimbali, naam mu ñuy dimbali, mais quand même bu ñu nee 19 nag, est-ce que dañoo war a di continuer rek naan nit ñi bu leen tiit, bu leen tiit, wala dañu wax di war a def comme àddina yëpp, ñu wax nit ñi li xew garaaw na? Maa ngi koy wax sànq off the record sama xarit yi, ma ne feebar bu garaaw a ngi ca bon, garaaw na ci wàllu médical, bon na ci wàllu ni mu mën a tasaareem pénc, ci wàllu ku ñu ber doo comprendre li tax ñu ber la, ku ñu diggal nga dëgër bopp, dërkiis ne du ma def lañ et cetera, mu jur réeroo yi. Donc d'où la gravité de cette maladie.
Ah, jërëjëf Hadj Assane, maa ngi leen di gërëm encore. Nu ma doon bëgg a rafetlu d'abord balaa may sori, ni ko sama naataango yi defee, ah, rafetlu initiative yi nga xamante ni groupe Futurs Médias jël na ko. Ni nga ko waxee, defe naa ne fi ñu toll ni situation bi, c'est une situation sans pour autant bëgg a créer panique, mais situation bu sérieuse la. Nañu war a xaw a sori yenn saa yenn stéréotypes yi nga xamante nañ koy faral di dégg, ndax di ngeen dégg bi jàngoro ji amee, ñenn ñi naan waaw, lii feebaru tubaab la, lii du feebaru nit ku ñuul. Defe naa loolu dañ ko war dépasser. Feebar bi ñëpp la mën a laal. Effectivement, bi nga xamante ni jàngoro ji yegg si na Sénégal, particularité bi moo doon ñi ko amoon ñëpp bitim réew la ñu jóge, mooy ñeenti cas yu jëkk yi. Ñeent juróomeel bi tamit sax bitim réew la jóge, mais sénégalais la, du français, du britannique, contrairement ak cas yu jëkk yi. Loolu nag dafay marqué beneen étape bu bees ci évolution jàngoro ji. Léegi benn sénégalais am na ko, ñëw na ci réew mi, indaale jàngoro ji, commencé na ko di wàll ñi nga xamante ni demuñu woon fenn, ci fii ci réew mi la ñu nekkoon. Loolu beneen étape la. Sama naataango docteur Ousmane Gueye wax na ko léegi nii, kooku nga xam ni moom moo ñëw jóge Italie indaale jàngoro ji, tey jii wàll na lu ab lim ci ñi nga xamante ni ñooy njabootam. Donc loolu dañ ko war a bàyyi xel, c'est-à-dire que ni dañu toll fu nga xamante ñi nga xam ne dañu jóge bitim réew, nekkoon ci zone yu nga xamante ni jàngoro ji dafa am. Bu ñu ñëwee dafa war a am attitude bu ñu war a am. Bu fekkente ni jaar nañ ci point d'entrée yi, feebaruñu, pour gis leen day jafe. Mais bu ñu xasee ba dugg ci réew mi, dafa am ay yenn charte yoo xam ne dañu ko war a respecter. Li ci ëpp solo mooy ñu mettre seen bopp en auto isolement. Gis ngeen ni ki nga xamante ni moo jëkk a am cas fii Ñu beru ñoom, ñu beru ñoom pendant 14 fan.
ñu beru ñoom.
Ñu ber seen bopp parce que seen njaboot lu ñu jëkk a exposé balaa sax ñuy exposé yeneen sénégalais yi. Donc loolu dafa am solo. Li nga xam ne egsi na ci Sénégal, comme ni nga ko waxee léegi nii, mu commencé di wàllante ci xam ni ci biir askan wi, dafa laaj nag ñu def attention bu baax a baax a baax. Docteur Bousso, dégg ngeen ko démb, mooy coordinateur mu ni Tant que cas yi bees yi ñu ngi am ci contact yi sax, xel xaw na mën a dalagum tuuti. Mais bu génnee foofu nag, day am jëlaat beneen dimension. Donc il faut que ñu marqué benn étape bi, gën a farlu, gën a respecter consigne d'hygiène yi, précaution standard yi nga xamante ni depuis le début ministère mi ngi koy à travers les programmes de communication yi nga xam ne SNEIPS moom moo ko jiite. Donc loolu lu am solo la. Bu ñu paniquer, mais situation bu bees la, étape bu bees la bu xam ne dafa war a tax ñun ñëpp ñu gën a farlu ci respectant les consignes yi nga xamante ni moom la ñu joxe.
Am na solo, Souleymane.
Waaw, man xëj na dama bëggoon laaj monsieur le coordonnateur adjoint. Dañoo ne yeneen réew yi nii la tàmbalee. Dafa am benn cas, am ñaari cas, li si gën a bëri entourage bi la ñu contaminé, mu doog a law ci dëkk bi ba nekk ay junne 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 junni. Te bu ñu déggee ni ñuy waxee, dafa mel ni ba léegi garaawatul, garaawagul ba léegi, parce que ci famille bi la yem. Waaye ndax yéen am na modèle bu ngeen am buy wane ni xëj na dina génn certainement, très probablement cercle boobu law ci biir dëkk bi, ñu anticiper, bañ a wax nit ñi rek ni ci famille bi la nekk fu mu nekk pour l'instant, que ni c'est rassurant wala bokk jarul ñu inquiété wu? Est-ce que c'est pas le moment de dire que ni probablement dina law, dina egg dayo boo xam ne dina tolloog xëj na yenn dëkk yoo xam ne commencé nañ am problème bi, ñu doog a mën a alerter nit ñi, mobiliser leen, anticiper li nga xam ne moo mën a am?
Waaw, wax nga dëgg, Souleymane. Pour l'instant, je pense que il faut ñu distinguer étape yi. Pour l'instant, effectivement, ci contact yi nga xamante identifié woon nañ leen, mettre leen en isolement, di leen suivre, pour l'instant cas yi ñu am nii ci yooyu la jóge. Mais mënuñu être sûr à 100 % que waa ji bi mu ñëwee, compatriote bi mu ñëwee ak diggante bi muy feebar, est-ce que waa njabootam dong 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 la nekk la en contact. Jéem nañu retracer contact yëpp, mais dara mënul garantir que ni amu ci kenn ko nga xam ne xëy na heure bi mi ngi ci biir communauté bi, mi ngi ci biir askan bi. Loolu moo tax ñu war a def très attention. Moo tax aussi ñu war a sensibiliser askan bi. Ku nga xamante ni yëg nga dara, loolu lu am solo la. Ku nga xam yëg nga dara sa yaram te nga yaakaar ni yow mi jege woon nga kooku nga xam ne moom moo jóge Italie, na nga war a rapidement nga mettre sa bopp en auto isolement, nga ber sa bopp, nga ber sa bopp te bañ a dem ci structure de santé yi, parce que boo demee structure de santé yi nag leen di exposé. Na ngay ber sa bopp, nga woote. Joxe nañu ay numéro yoo xam ne ci ngay war a woote. Nga woote, nga leen: "Man kat diw mi, maa ngi dëkk fii, na may am lu may yëg sama yaram, te waa ji nga compatriote bi nga xamante ni jóge na Italie wala lu bokk ci njabootam lu ko jege, jege woon naa leen, demoon naa fa, ziare naa ko", et cetera, et cetera. Bu boobaa waa kër docteur jël seen jumtukaay yu mat, ñëw jël la en toute sécurité, yóbbu la xool ndax da nga am doomu jàngoro wala déet. Donc fi ñu toll nii, li nga xam solo mooy ñu ngi bàyyi xel waa famille boobu noonu, mais ñu ngi bàyyi xel askanu Touba yëpp ak askanu réew mi yëpp, parce que tey ñu ngi ñuy wax ne am na ñoo xam ne ñëw nañu, jóge nañu bitim réew, ñëw jaar ci suuf si. Donc ñooñu ñu koy vérifié guñu info, amaguñ ci preuve, mais ñu koy wax. Mais ñooñu tamit il faut, moo tax ñu war a bàyyi xel réew mi yëpp. Ku nga xamante ni daal dégg nga ni wala yëg nga sa yaram ni am na loo xam ni yaa ngi ko yëg ci feebar, yaram bu tàng wala ngay saqat, te nga jóge ci réew yi nga xamante ni jàngoro dafa bari, dëgg-dëgg, ngir Yàlla na nga ber sa bopp très rapidement, nga woote kër docteur, ñu jël matukaay yi war.
Am na solo. Yaa ngi junj ay téléphone sànq. Xam naa Awa Mbaye au niveau de la réalisation dinañ ko rëddal, mais bu numéro vert bi, su ma jumul, 800 00 50 50. Boobu gars yi miin ne nañ ak moom, 800 00 50 50. Mbokk yi, pour ku ci am tegtal booy joxe ni ko docteur lii waxee, ñu daal di jox docteur Camara. C'est déjà bon, micro bi. Waaw, sëñ Camara, yéen SAMES dégg nañ ngeen yëglu bi yëf yi amee ci wàllu matuwaay ak ni ñu ci war a taxawee. Sànq maa ngi koy junj ak docteur lii, ma ne ko est-ce que jotul nag léegi ñu daal di gën a radicaliser taxawaay gi nag, wàññi nag, c'est-à-dire lu ñu gën a dem moom, ku ne xam nga ni maslaa gi ñun bu ñu ko jeexalul sax mooy jeexal boppam nag?
Waaw, jërëjëf El Hadj Assane. Ñu nuyuwaat tamit sunu co-débatteurs yi, nuyu askanu Sénégal bi yëpp, auditeurs yi. Comme ni nga ko waxee, booy gérer épidémie, di nga basé wu ci li ngay gis ci àdduna bi, mais di nga basé wu ci expérience bi tuuti. Di nga basé wu aussi ci sociologie dëkk bi. Loolu moom moo lay tax nga mën a am benn réponse boo xam ne c'est adapté. Li ñu gis Sénégal nag mooy depuis le début, la communication, elle est bonne. Nit ñi xam nañ ne léegi épidémie la boo xam ne mën nañ ko éviter bu ñu yokkee mesure d'hygiène yi, maanaam bu nit ki di sëqat wala buy muy raxasu, et cetera. Te ñu ngi leen di féliciter parce que gis nañ alcogel am na ci suufu GFM. Loolu c'est important. Et Loolu bu weesoo, warul yem foofu, parce que la gestion de l'épidémie dafa war a mën a graduelle, mën a adaptative et puis mën a résiliente. Maanaam bu mbir mi changé, da nga war a changé. Te ñun suñu jàngat bi ñu defoon mooy Yàlla def na ñun spécialiste en santé publique lañ. Depuis une vingtaine d'années ñu ngi ci région yi. Épidémie choléra jaar na fi, gis nañ épidémie choléra ni mu wasaaroo ci dëkk bi, ni mu wasaaroo gis nañ ko. Maanaam épidémie bi amoon na ay foyer, ay événements religieux importants am, ñu war leen interdire, interdire wuñu leen. Waroon leen différer, différer wuñu leen. Événement boobu bi mu amee, à la suite de l'événement, ñun dañu daan recevoir ay camion nit. Camion laa la wax. Bu ñu ñëwee wàcc structure de santé bi, ñu hospitaliser leen ci ay salles yoo xam ne salles yi day tooy. Parce que nit ki day génn ndox fu ne. Te loolu ñun ñoo nekkoon au premier plan, mooy les médecins, les infirmiers, les sages-femmes. Amuñu woon benn moyen, mais dañ doon liggéey ak suñu xol. Mais dañuy xam ne infection boobu, maanaam wàllante bi moom moo gënoon ndaw par rapport ak bii.
Bii gën a gaaw.
Looloo tax nag mooy ñun dès le début ñu ne leen c'est bien la communication par rapport à l'hygiène, mais bu épidémiologie bi changé, faciès bi bu changé, il faut des mesures. Ñoom ñi nag peut-être duñ ko wax parce que seen posture mayu leen ko, mais ñun suñu posture syndicale may nañu liberté boobu. Te kilifa diine yi yombal nañ ko askan bi, moom yombal nañ ko nguur gi. Ñoom nag fi ñu toll nii ñoo war a jàppale Sénégal. Te nag loolu yamale wuñ ko rek ci événement religieux.
Religieux, mais yëpp.
Maanaam imaginer discothèque. Discothèque, nit ñëw sëqët fa. Ni muy tëjoog loolu. Loolu ñëpp ñëpp dañuy am feebar bi. Mais am na ay événements religieux yoo xam ne day drainer nit ñoo xam ne dañuy jóge ci ay foyers yoo xam ne dëkk yoo xam ne ay foyer la. Man mii am na sama mag boo xam ne mu ngi Italie actuellement, te ñooñu boo leen bàyyee dañuy ñëw. Donc fi ñu toll nii.
Il faut ñu toxal ndaje yi ba beneen.
Dama ne fi ñu toll nii, maanaam dañu war a leeral wax ji. Wax bi waratul nekk ñuy nekk fii di tergiverser. Maanaam événement yu mag yi nga xam ne événement religieux la, dañu leen war a citer, toxal leen. Muy Kazu Rajab, muy Daaka de Médina Gounass, muy pèlerinage chrétien, muy événement yooyu yëpp. Te buñ ci waxtaanee kilifa diine yi, ñoom duñu wax déet. Parce que askan bi moom moo leen tax a jóg.
Très bien, leer na. Bi ma di wax nañu toxal ndaje yëpp, foog naa ni teel na ca. Li tax ma def ko mooy li nga wax sànq laay dëggal. Par expérience, def naa fi émission, maa ngi koy nettali ñoom Souleymane keroog ak kilifa gu mag, du ma cité kenn, bi choléra bi duggee ci réew mi, émission yoon bi ma dànkaafu, mu ne ma déet, gisee ko neneen, mu ñëw daal di tegal rey ñu bari, gàllankoor ñu bari.
Tout à fait.
Loolu la ñu bëgg xaaraat ba mu amaat Sénégal. C'est-à-dire nag na ku ne jël sa responsabilité historique d'ores et déjà, avec tout le respect qu'on doit à tout le monde, religieux o, culture o, président o, mais bu ñu jëlul responsabilité historique yi tey jii, ëllëg kenn du mën a xool sa morom. Ca ni muy reyee nag dafa gaaw, ni muy wàlle. Wax nañ Touba ci lu yàggul rek 11 personnes, mais gis nañ na mu def Italie, gis nañ na mu def Chine. Chine seenu njàmbaar ak discipline ak moyen moo leen may xëy nañu génn ci. Ñoom ils ont presque combattu la maladie, mais gis nga na muy def Italie. France xam nañ ni ñoom du leen ca wàcc. Ñoom it tiitaange googu nag ñu ñëw ci réew mi rek ne dañ koy maslaa, dañ koy rafetal. Moi je pense que nit ñi dañoo warloog askan wi sàmmal leen seeni bakkan. Waaw, kilifa diine war na la sàmmal sa bakkan, fexe ba nga texe ëllëg, mais kilifa aada it war na la sàmmal sa bakkan, fexe ba nga am benn certaine commodité de vie ba keroog Yàlla dogal sax dem. Mais mënuñoo toog di ko maslaa. Man je suis d'accord à 100% avec vous, monsieur Camara, que war nañu wax ni ñu dakkal xew yi, ndax dajaloo gi moom discothèque sax ëpp naa ba ñuy baal, waxuma la ak nag ndaje yu yaatoo noonu. Souleymane.
Waaw, yaakaar naa liñ ci war a wax lii wax nañ ko, docteur wax na ko, liñ ci wax li tamit dëgg kese la. Li si des lii moom mooy responsabilité. Yaakaar naa njiit bu ñu la jiitalee, jox la lépp loo xam ne dina yombal yow nga jël décision. Am nga sécurité, am nga ay moyens, am nga ay textes yu ko encadré, am nga ay spécialistes ñu am xarañte ñoo xam ne ñu ngi lay conseiller di la wax li nga war a def. Yaakaar naa li des moom mooy nga sàmmante ak li nga xam ne moom lañ la dénk, moom mooy nga jël sa responsabilité, def ko. Li si des si nag moom mooy responsabilité bi fu ñu ko bëgg a teg la nekkul. Certes dëkk bi il faut ñu concerté wu, pouvoir yi fi nekk, yi formel ak yi informel, muy religion, muy leneen, lépp war nañ toog di ko waxtaanee ba déggoo ci dara. Waaye bu ñu déggoowee te.
Te apparemment c'est le cas, mooy li docteur Camara wax léegi léegi. Bu ñu demee ba leader religieux yi ne leader yi nga xam ne ñoom ñoo yore dëkk bi ne yombal nañ leen ko, jël leen décision, yéen bu ngeen jëlee décision ñu tënku ci, waruñu woon xaar. Tey Dakar commencé na, parce que Dakar tey lay commencé. Commencé na Madina Gounass. Te tey jii bu amee benn tariixa bu ne ñun suñu ay rassemblement dakkal nañ ko, tënkul beneen tariixa ci biir même tariixa bi. Groupe bi mën na ne ñun dañu abandonné suñu ay activité, keneen ne man yow loolu sa coobare la, bu la neexee nga bàyyi li nga doon def li, waaye man du ma ko bàyyi. Li ñuy war a sut ñun ñëpp dimbali ñu pour ñu mën a am décision boo xam ne day applicable c'est ñëpp, moom mooy les autorités de la République. Ñooñu nañ jël seen ay responsabilités, jël décision yu war yi, fekk nag dañ ko waxtaanee, parce que kii mënoo fi forcer kenn. Te sax penc kenn du ko forcer. Dañu waxtaan ba déggoo ci kàddu, ñu def ko, waaye day ànd ak mu ànd ak leadership, ànd ak autorité. Leadership boobu ak autorité boobu fu mu nekk xam nañ ko. Chef de l'État moom moo ñu njaboote ñun ñëpp. C'est notre plus petit dénominateur commun, mooy li ñu bekk bokk, moom mooy Sénégal, mooy République du Sénégal, moom mooy État du Sénégal. Nañu jël décision bi à ce niveau là, fekk ñëpp ànd ci, gouvernement bi, ministère de la Santé, spécialistes yi, experts yi, ñooñu ñëpp. Boo déggee li xew ci yeneen dëkk yi, xëj na sax nit ñi boo waxee fii ñu ne la contexte yi du benn, et cetera. C'est vrai, c'est vrai, am nañu ay réalité, waaye li valable feneen moo valable fii. Lu koy wone moom mooy tey jii bu crise amee fële, day yéex rek, waaye fii lay mujjee. Muy crise économique bi, muy crise sanitaire bi, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Donc nañu bàyyi xel ci loolu, jéem a xool nan la ñu jëlee les mesures responsables. Ça demande du courage. Dafa laaj nit ñi jël seen responsabilité, boole ci pas-pas, boole ci tamit dëggu. Te loolu yaakaar naa ni suñu ay leader weesoogul. Mën nañ jël décision yi, mën nañ comprendre tamit seen i ay contraintes. Dëkk bi neexut a gérer, neexut a diriger. Sénégal dafa complexe, waaye vraiment suñu ay autorités am nañ tous les pouvoirs. Bind nañ ko ci constitution bi, bind nañ ko ci loi yi, bind nañ ko ci fu ñu ko war a bind. Nañ jël seen i ay responsabilités, jël décision yi balaa muy ëpp loxo. Parce que nag 11 nouveaux cas ci benn fan, ñëpp xam nañ. Man duma spécialiste en la matière, waaye croissance épidémie bi c'est exponentiel. C'est-à-dire du nekk tous les jours nga am deux cas, tous les jours nga am deux cas. Da ngay am deux cas tey, suba nga am huit, gannaaw suba nga am 20, gannaaw waati suba nga am 100, gannaaw waati suba nga am 1000. Loolu mooy croissance exponentielle. Donc bu ñu bàyyi ba mu ëpp loxo ba xam ne kenn dootu ko mënti téye, ku nekk yenu sa ay loxo naan xamoon nañ wala yëgoon nañ wala waroon nañ.
Merci Souleymane. Ñu ñëw ci Seydina Boli, Seydina Alioune, ñu ngi dellu ziar la. Kon ci wàllu yow spécialiste nga ci yorinu urgence complexe yi, lii moom xam naa ni dara gënu ko complexe, ndax ñu ngi wax sànq ci wàllu matuwaay àddina, mesures yu ñu jël, parce que xam nañ déjà bu ñu jugee ci corona bi, corona économique gi ci lañ jëm, dina nërmel. Déjà commencé na ko. Gis nga ku ci mel ni Trump ak dogal yu rëy yi mu jël yu fës yoo xamante ni moom ba pare teg ca ni bu mu leen jaaxal bu ay junni junni bakkan rotee suba wala ay millions. Xam nga dafa am discours yoo xam ni nit du ñaan safaan, mais am na discours yoo xam ni boo ko waxul nit ñi, parce que da nga koy wax ba pour que nul naa ni ñor kenn bañ a am lay ëllëg.
Jërëjëf El Hadj Assane. Effectivement, li ñu xam, histoire daf ñoo jàngal. Pandémie bi ñu nga xam ne OMS déclaré na ko du guleet ci àdduna. L'histoire est parsemée de pandémies. 20e siècle bi ñu génne ni y en a eu quatre. Am na lu bëri lu ñu si jàngat. Fii nii en Afrique, entre 2006 ba 2011, 24 pays Afrique de l'Ouest et du Centre, on les a préparés à la pandémie. Je me rappelle, à Bamako en 2017, woo nañu société civile, woo les agences des Nations Unies, woo bépp urgentiste bu nekk ci dëkk yi, dajale leen, former leen, exercer leen. Fii Sénégal def nañ fii lu ñuy wax exercice de simulation grandeur nature. Am na fi, def nañ ko Bénin en 2009. Rappel historique yi may def nii mooy damay wane ni préparation jotoon na am. Dëkk yëpp am nañ seen plan de contingence normalement. Léegi mbir mi du pour tiital nit ñi wala indi ay discours yoo xam ne dafay créer panique, parce que suñu meilleur allié virus bi mooy panique.
Bu duggee ci benn société, benn communauté, bu ñu paniquer rek là, dañuy dem terre. Mais xool leen tey, les épidémiologistes savent de quoi je parle. Affaire bi Chine la commencé, moo nekkoon épicentre. Mais tey fan mooy épicentre kii bi?
Italie.
Europe.
Europe la.
Oui, Italie notamment.
Léegi épidémiologiste xam nañ ni genre problématique bi dafay bouger avant muy fay. Alors quel est le prochain épicentre? Man, c'est ça ma question. Ah.
Ouais, ñaanuñ Yàlla mu doon
ñaanuñ ko Yàlla nag. D'où l'appel à Souleymane doon wax ak docteur Camara. C'est extrêmement important que ñu jël suñu responsabilité dès à présent. On est face à la Assane, wax nga ko, c'est des décisions historiques la ñu war a jël.
Mais bien sûr.
Parce que les impacts socio-économiques et sécuritaires, c'est-à-dire que pandémie bu demee ba xam nañu nan lay demee en général, histoire woon nañu ko. C'est li nga xam ne dafay indi plus de presque 60 % de la population de la communauté mën na ko éliminer sur la surface de la planète en l'espace de 2 mois. 60 % mën na ko éliminer. Loolu bu amee dafay désorganiser lépp.
Mu des nga defaruwaat nag.
Waaw.
Doo xam kañ ngay defaruwaat.
Exactement. Donc te gis nañu tey, et foofu laa bëgg a daanelee, c'est-à-dire que ñun waa Chine mun na noon wax ni am na yenn erreur yu am Chine, mais ñun amuñu droit def erreur yooyu, parce que ñun gis nañu Chine, ça fait depuis 2, 3 mois ñu ngi suivre, ñu ngi gis aussi ni erreur yi européens yi def actuellement, xam nañ ko. Mais nous, on n'a pas le droit de faire ces erreurs là. Bu ñu ko defee rek, ñun ñoo tooñ suñu bopp. Moo tax it les décisions qui doivent être prises et suñu point de vulnérabilité, suñu société yi, wax nañ ko fii. Je vais pas revenir, je pense que c'est à l'unanimité, c'est la gestion des regroupements. Regroupement yi nag, bu mu munti doon.
Ñu dakkal regroupement yi mooy sa position.
Religieux, ki wax na waxu discothèque, partout, regroupement.
De façon générale. Waaw, bala nga ne naam ne fa. Ñu dem ba Mbàkke ak Mohamed Jo Diop. Mohamed mu ngi ba tey ci jokkoo bi. Mohamed, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi lay fay bu baax a baax, El Hadj Assane.
Rapidement nga defal ñu le dernier point rek ci tolluwaay li foofu ci Touba.
Point mooy, El Hadj Assane, nombre de cas yi nga xam ne ñoom ñooy amee coronavirus, ñoo ngi toll ba léegi ci biir diwaan bi ci 16 cas. Mooy ki nga xam ne moom mooy Moodu Moodu bi ak 10 membre famille am ak juróom, bokk na ci ñaari soxnaam. Waaye également amoon na ay prélèvement yoo xam ne, El Hadj Assane, effectué woon nañ ko, yóbbu ko ci Institut Pasteur bu diwaan bu Ndakaaru. Mooy personnel bu centre de santé bu Daaru Marnaan mi nga xam ne ñoo accueilliroon le premier malade, muy Moodu Moodu boobu. Suñuy xibaar ñoo ñuy xamal ne ñaar ci ñoom jamono ji testé nañ leen positif, waaye information la boo xam ne c'est à confirmer dans la journée par les autorités médicales. Jamono ji foofu ci Daaru Marnaan def nañ ko ab centre de traitement, ñoo ngi waajal beneen centre de traitement de l'héliport de Touba. Loolu kilifa yi ñoo ko xam ne démb niki réunion bu ñu doon amal CRD ci diwaan bu Diourbel. Ci centre boobu sax ñu war a tabax, commune bu Touba dégagé na une enveloppe de 10 millions de francs CFA ngir préparer le site ngir ñu mën fa def hôpital temporaire boobu. Ci wàllum interdiction de manifestation wala rassemblement à caractère religieux yi, bokk na ci suñu kanam Kazu Rajab bi ak yeneen manifestation yi, amagul benn décision boo xam ne xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké jël na ko. Naam, ni ki démb, Alaaji Assane, ñaari ministre ñëwoon nañ fi, muy ministre de la Santé Abdoulaye Diouf Sarr ak ministre de l'Intérieur chargé du culte ki nga xamee ne kon mooy Aly Ngouille Ndiaye, ngir ñu sensibiliser ko ci question bi. Waaye ci wàllum prise en charge, comme ni ma la ko waxee woon, centre de santé bu Daaru Marnaan. Waaye nag li ñu ci xaw a jaaxal mooy centre de santé boobu li fa nekk ci ay lal, Alaaji Assane, suñuy xibaar ñu ko xamal moom mooy juróom-ñetti cabine la, cabine bu ne am na ñaari lal. Est-ce que bu cas yi gënee ëpp li, Touba préparé wu na ngir mën a dalal ay cas yu baree bare?
Mohamed, ñu ngi ñuy xamal sànq ni dafa am ñenn ci ay askan foofe ca Daaru Marnaan, suma juumul. Ñu ne dañuy wane seen ñàkk ànd ci ñu daal di continuer di dalal foofu ay malade. Est-ce que c'est vrai? Si c'est le cas, est-ce que waree su la wax ak askan wi ñu xam ne ñoom it loolu mënut a ñàkk quand même, nañ bàyyi kër docteur mu jiitu ci xeex bi?
Waaw, loolu am na, Alaaji Assane. Ay nit ñu nekk ca quartier ba, ñoom ñooñu contacté woon di ñuy wax ne ay kilifa sax yoo xam ne xëy na am nañ baat ci askan ba, di wax ne ñoom am nañ njàqare ci le fait que ñu defar foofu ab centre de traitement te ñoom nekkuñu kon su boobaa dans des conditions optimales de sécurité, parce que dañuy ragal wàllalante bi. Waaye loolu manifestation bu ñu waroon amal la à 11 heures, mais finalement dàq nañ ko ba cet après-midi ngir xam naa ñoom ñu gën a waxtaanaat seen biir. Waaye lu ci am ba def rek, xëy na peut-être kilifa yi ñoom ñoo leen war a rassurer ci mesures yi nga xam ne ñoom ñoo ngi koy jël ngir Même bu ñu defee foofu ab centre de confinement, du tee ñoom war nañu mën a dox seen soxla bu fekkee ñoom dugguñu fi nga xamee ne moom mooy fi nga xamee ne foofu lañ denc malade yi. Dafa am daal un problème de communication extraordinaire boo xam ne am na fii au niveau de Touba, parce que premièrement li ñu doon njëkk a wax moom mooy jàngoro ji amut. Léegi comme ñu bari d'accord nañ ne jàngoro ji léegi am na, il reste maintenant à les convaincre que ne xëy na lii moo koy wàllante, lii moo koy def, lee moo koy moytuloo. Bu ko defee askan bi buñ ci àndee, xëy na njàqare rek tiitaange bi nga xam ne ñoo ngi koy nemmeeku ak psychose bi nga xam ne moo ngi koy créer dina gën a mën a wàññeeku bu baax a baax. Mais discours boobu xëy na démb am na ci lu bari loo xam ne évolué ci na ci askan wi, ndax bu ñu gisee xalif général des mourides dégager une enveloppe de 200 millions de francs CFA pour participer à la lutte, taalibe yu bari dañu xam ne kon léegi nekkatul lu ñuy laam-laamee, parce que xalif bi du dugg ci loo xam ne amut. Serigne Bass Abdou Khadre également bokk ci waxtaan bi, sensibilisation. Nga gis ku mel ni Serigne Samat Mbacké Souhaïbou di génne ay vidéo di raxas ay loxom, loolu dafay participer ci message positif bi. Waaye également ki nga xam ne mooy Serigne Abdou Karim Mbacké Makarimal Akhlaq, démb suñu xibaar yi ñoo ngi koy jàllale, defoon na un message ci njëlbeen ba ngir firndeel ne lépp luy ay ziar ci këram da ko bëggoon dakkandali ba ci kanam. Waaye defaat na beneen message démb ci guddi ngir wax ne rek waxoon na ko, waaye pression bi xëy na ak demande bi moo forte, nañu ñëw di ko nit ñëw foofu, waaye kuy ñëw na nga sàmmonteeg mesure d'hygiène yi nga xamee ne ministère de la santé moom moo ko digle. Donc loolu day firndeel ne rek léegi Touba amatul lépp lu ñuy laam-laame ci wàllu jàngoro bi, askan yi ñoo war a topp message yi.
Jërëjëf Mouhamed Jo Diop. Askan woowu aussi ñu fàttali leen ni rassemblement yi du lu gën, donc ñoom même le fait dajaloo marche sax xëy na du lu gën ci seen wér-gu-yaram. Xibaar bu ñu dab mooy tukkee ci les évêques du Sénégal, dogal yoo xamante ni ñoom jàngu bi jël nañu ko ñeel journée mondiale de la jeunesse yi ñu doon dëgmal, dàq nañ ko ba beneen. Kermesse diocésaine ak paroissiale aussi naka noonu, ak mbooloom luy pèlerinage di acc décennal, diocésain, national ak yeneen dajaloo yi nga xamante ni folklore koy lal di jur ay nit yoo xamante ni dañuy daje, ay fête foraine ak yeneen. Kon ñi nga xamante ni ñooy évêque yu Sénégal dogal nañ ne daal loolee dañu koy daal di dàq ba beneen. Mesures yooyu nag mu ngi compter, mu ngi tàmbali li ko dalee altine ginnaaw ëllëg, altine 16 mars 2020. Souleymane, ñu continuer ak sunu gan yi ak surtout Ousmane Gueye ci wàllu CNEPS ak sensibilisation gi dafa am solo. Boobaak léegi ñu ngi koy waxee nu ne sëñ Ousmane, léegi yow fii ñu toll nii, parce que oto boo koy dawal di dugal premier, deuxième, quatrième, tout dépend ca fi nga toll. Bi ñuy commencé mbir yi naan raxasu leen, ñu ngi woon ci 1, 2 cas, léegi ñu ngi ci 19. Nit ñi nag war nañ leen gën a wax ak seen xel, diir seen xel yi.
Waaw, jërëjëf sëñ Assane. Defe naa jamono ñu toll nii, discours yëpp a war a changer. Xam nga bu ñu tolloo ci yenn communication yi ba ñu naan boobu amuñu woon cas, tey ñi am ba naan ñu ngi 21 cas, deux guéris. Et mun na am ñu am yeneen cas, warul bett kenn. Donc il faudrait que ñu indi li ñu naan communication de crise. Loolu mooy lan? Il faut que ñu wax askan bi dëgg. Daal nañ ko wax, mais nañ ko gën a dëgëral. Wax leen ne lii am na fi, nii lañ koy moytoo. Mooy li ngeen wax ci problème regroupement yi ak yooyu yëpp. Xëy na ñun mënuñoo toog tey dogal ne nañ arrêté lépp. Luy suñu wargal en tant que technicien du conseil ministre mooy ñu toog ñu sukkandiku ci base yu leer. Yéri mii toog fii xam na li may wax. C'est-à-dire sur des calculs épidémiologiques. Xool sur le plan santé publique nan lay doxee, ñu tënk ko boole ci, parce que xëy na nit ñaa ngi gis rassemblement rek, mais navigation aérienne ak yooyu yëpp am nañ ci wàll. Ñu toog def benn avis technique jébbal ko suñu jëwrin. Et loolu depuis avant-hier ñoo ngi ci tenir nañu ay réunion, bind nañu, ñu ngi gën a corriger. Dinañ ko jébbal ministre de la santé et de l'action sociale. Dina ko jébbal président de la république. Bu fekkee ñun dañoo xalaat ne tey jii dañu war a encadrer les événements, ñi teg ko ci lu leer. Bu fekkee dañu ko war a conseiller na ko il faut carrément interdire les rassemblements, dañu koy jox wax ko ba mu leer. Donc je crois que côté boobu.
Mais naka la ñuy encadrer ay événements ci jàngoro ju nuyoo ci àddina, ci gisuñu benn réew bu encadrer événement? Réew yëpp dañ ne nanu ba événement.
Non, dama joxe ay hypothèses.
Non, question la: comment encadrer ces événements et ces rassemblements?
Waaw, dama joxe ay hypothèses. Xam nga mën nga nekk souvent ñi ngi interdire ci épidémie, boo ko xoolee santé publique. Ñu ngi naan ñu ngi interdire rassemblement ci zone géographique boo xam ne virus baa ngi fay circuler. Zone boo xam ne virus bi circuler wu fa, c'est des mesures d'hygiène yi ñu fay prodiguer ak yooyu. Voilà, mais tey jii ñun gis nañ ni au Sénégal am na zone yoo xam ne virus baa ngi fay circuler, parce que tey jii le cas de Touba, boo ko xoolee, ñoom wax nañ ko, waa CUS wax nañ ko, ñëpp wax nañ ko, 71 contacts la ñu xalaat ni moo am.
Mais c'est fort possible que 71 contacts yooyu am nañu contact secondaire.
Mu ëpp ko, mu ëpp ko.
C'est très possible. Donc ce qui veut dire que tey mun nañ envisager plus de cas. Il faudrait que Sénégalais yi xam loolu. Il faudrait que Sénégalais yi xam ni on peut avoir aujourd'hui d'autres cas positifs. Et boo amee yeneen cas positifs, day continuer di law. Xool nañu exemple Espagne, il y a quelques jours de cela, zéro cas la woon. Dañu xëy benn jour rek am mille et quelques cas. C'est problématique. Souleymane wax na ko fii, croissance bi c'est exponentiel. Moo tax tey jii ñun suñu discours dafa changé. On dit à la population effectivement que feebar bi am na fi, am na fi, war nañ koo moytu. Lii ak nii ak nii lañ koy moytoo. Tey man mosquée bu may jullee fajar, bi ñu sëlmalee, dama toog kanam yi ñëpp, jël micro, sensibiliser tous les ñi fa nekkoon, ne leen feebar bi mu ngi fii, nii ak nii ak nii la ñu war a def.
Am na solo.
Et je crois que loolu la Sénégalais yëpp war a def. Tey jii sursaut national la ñu war a am, ñëpp bokk ci. Xam ne lii am na, autorités yi itam jëli seen i responsabilité, les chefs religieux jël seen responsabilité. Je crois que ñi ngi ciy waxtaan. Et je pense que dans les heures qui vont suivre, ah, dinañ am vraiment résultat par rapport à ça.
Docteur, man sama question xëj na pour contribuer ci combat bi. Yan mooy message clé yi nga xam ne war nañ ko fàttali askan wi fële ca Touba ak fépp fu mu mën a doon ci Sénégal ak ñi sax dugg ci biir dëkk bi? Lan la ñu war a retenir comme message clé pour xeex jàngoro bi?
Waaw Souleymane, merci beaucoup. Li ñu war a njëkk a éviter mooy li ñu bëggoon def seen rassemblement wala interdire confinement ci zone Darou Marnane. C'est pas possible. Et c'est pas normal. Panique lay indi ci population. Stigmatisation lay indi. Et Booli wax na ko fi, loolu mooy véritable allié virus bi. Tey jii boo xoolee hôpital Fann, ci diggu Ndakaaru la ne, am na ñu fa ne. Mais taxul ñu dëkk Fann am jàngoro gi. Je pense que loolu nit ñi war nañu dalal seen xel, xam ni loolu c'est pas une solution. Loolu benn la. Deuxièmement, il faut que nit ñi xam ni effectivement la maladie existe, elle est là. Mu ngi Sénégal, particulièrement mu ngi Touba. Loolu il faut que nit ñi xam ko. Et troisièmement, il faudrait que Touba mesure hygiénique, muy Touba, muy Kaolack, muy Saint-Louis, muy feneen. Parce que tey jii ñi ngi wax ne au niveau des frontières terrestres am na ñuy dugg te xamuñ leen. Et c'est très possible, mën na am, c'est pas très vérifié, mais man am naa médecin chef région Diourbel wax na ma effectivement am na ku ñu signalé. Parce que pourquoi? Dafa indi téléphone pour ñu paramétrer ko, ci lañ xam ni dafa jóge bitim réew. Ki ko woon a paramétrer toog signalé ne parce que laal na téléphone yi, pense que dina am jàngoro bi, mu signalé ne diw jóge na ko. Donc ce qui veut dire que cas yooyu ça existe, et cas yooyu il faut que ñu auto isolé wu, ñi oote nit ñi mën a xam ni ñii ay cas la, ñu dem suivre leen, def prélèvement. Ça c'est fondamental. Mais quatrième chose mooy les mesures d'hygiène yi ñu yàgg wax depuis boobu ba léegi. C'est important. Alcool gel boo ko amee baax na, à tout moment mën nga ko dugal sa poche dox ak moom. Mais boo ko amul, mais sawar ci saabu, ndox ak saabu. Waaw, saabu ndox, saabu ordinaire 125 francs la ak ndox, vraiment jafewu fi. Di ci faral di ko di raxas sa loxo.
Ñaata yoon ci bés bi?
Loolu je pense que après chaque activité war nga ko mën a def.
Loo Waaw.
Après chaque Waaw, loo ci mën nga def ko.
Loo ci mën rek nga def ko.
Waaw, je pense ça c'est fondamental. Mouchoir à jeter 20 lay jar. Ba may ñëw dama xool sama oto, sama mouchoir gisuma ko, dama mujjee jàdd ci select bi jënd, parce que nee naa maa ngi ñëw émission nar a wax nit ñi Jël leen mouchoir, te man sama bopp aw mouchoir.
Jëleen jëfandikoo.
Xam nga loolu ça sera contradictoire. Mouchoir à jeter, il faudrait que nit ñi di ko jëfandikoo. De booy tisooli, booy ñendu, nga jël mouchoir à jeter. À défaut, ñi ne nga jël sa conc, nga banque loxo bi si conc bi, nga tisooli ci. Là en ce moment di nga protéger ñi nekk sa wet. Yooyu defe naa c'est des mesures fondamentales. Mais leneen li mooy boo dëkkee koo xam ne dafa jóge ci réew yooyu am jàngoro bi, mu ñëw, nga bañ koo jege. Boo nemmee ko ci yaramam ay changement tel que li ñuy wax fièvre fii, métit bopp, mal de gorge, difficulté pour respirer, yooyu yëpp boo ko nemmee ko ci nit ki, nga bañ ko jege, nga oote ci numéro bi ñuy wax fii léegi. Mais nit ki ci boppam, bu fekkee dafa jóge ci dëkk yooyu te dañ leen interdit ñëw, mais mu rëcc ba ñëw fii, na dimbali askanam, dimbali boppam, auto isolé wu, ber boppam, oote ne leen de man de Italie laa jóge, Lombardie, wala man France laa jóge, tel béréb feebar ba mu nga foofu, ñëw naa, maa ngi sama kër. Là en ce moment, équipe opérationnelle bu ministère de la Santé xam nañ nu ñuy jëflante ak yow. Ku nemmeeku aussi da nga feebar, ñi ngi leen di ñaan ngir Yàlla, ñi bañ a déplacé wu.
Ñu toog seen kër.
Très bien.
Ñu toog seen kër, parce que boo déplacé wu, yaa ngi infecté ñeneen.
Jërëjëf docteur. Ma dem ci jokko bi. En attendant, ñaaxe gi baax na, mais état bi na jël ay mesures au niveau des frontières également.
Incha Allah.
Ni ñu ko defee ci aéroport, ñu koy def ci entrée yi ci li nga xamante mooy bunti réew mi, parce que lenn li du yem rek ci di waar nit ki wala di ko ñaan, mais da ngay taxawal des mesures. Terrorisme bi mu nuyoo ci àddina, foo génn ci dëkk bi ay takk der ca mari de Italie, terrorisme faagaagul fi kenn ca maladie bi tëral na 19 jamono yi. Ismaïla Mbaye mooy président association infirmier d'état yu Sénégal. Sëñ Mbaye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di nuyu, sëñ Assane.
Voilà, li ñuy waxtaane mooy jàngoro gi ak jamono yi fi ñu toll Sénégal ci wàllu fagaru gi. Naam, am na 19 cas, mais li ñu bëgg mooy daal di dakkal mbir yi ni mu gën a gaaw. Yow, yan mesure principale nga gis ne war nañ ko jël nii ci li ñu dëgmal?
Waaw, maa ngi leen di jaajëfal, sëñ Assane, di rafetlu émission bi, di profiter de l'occasion di nuyu docteur, di nuyu ñëpp, di rafetlu en tout cas taxawaay bu si nit ñi jël pour ñu aar ko. Man damay fàttaliku rek ni si wàllu feebar bi, ni infirmier yi seen taxawaay fu mu nekkee, parce que fépp fu mu munta nekk rek, xamal ni si kanam infirmier bi nekk soldat moo nekk si kanam, mi ngi si kanam, mi ngi si biir, mi ngi si fu muy jeexee tamit. Kon kooku war na xalaat si biir loolu. Donc ñun déjà bañ ko xamee, dañoo lancer un appel di fàttaliku suñu naataangoo yëpp, suñu kuréel, di leen wax ne attention, lii di am na fi, autorités yi teg nañu ay procédures et des normes, ñoo ngi leen di ñaan pour ñu respecter loolu, respecter ko à la lettre, ñu gën a dolliwaat seen taxawaay, engagé wu pour ñu saafara jàngoro bi fii ci Sénégal. Mais aussi dañuy wax ni il faut que ñooñu aussi ñu am ci seen wet outils yi, c'est-à-dire lépp li nga xamante ne moo leen mën a aar, dolli leen pour ñu mën a taxawu malade yi. Agent bu ñuy xool ni bu ñuy fàttali ko tuuti ci ginnaaw Ebola bi ba mu fi amee, personnel yu infecté yu 50 % yëpp ay infirmiers la ñu woon. Ama OMS lu mu def ci loolu, am na ci beneen wàll boo xam ne dafa ne 57 % yëpp ay infirmiers ñoo infecté wu, parce que ñoo nekk ci kanam. Donc ñooñu bu ñu respecté wul normes yi, bu ñu respecté wul procédures yi, donc dina doy waar lu bëri. Te pour ñu respecté aussi normes yooyu, nañu fàttaliku mooy léegi docteur wax na ko, seen loxo ci wàllu set, mooy solution hydroalcoolique bi wala ñuy raxasu. Mais solution boobu aussi, Ali Assane, aussi il faut ñu rappeler autorités yi dimbale ñu pour mettre ko à disposition si auprès poste de santé yaa ngi fi, hôpitaux yaa ngi fi, service d'urgence yi ñëpp ci kanam ay infirmiers ñoo fa nekk. Mais bu fekkee ni alcogel boobu amuñu ko ci lu doy, raxasu boobu ñuy wax amu ko suñu doy, kon bu boobaa ñooñu bu ñu infecté defe naa ni donc dinañ am problème bu bëri. De ce fait, il faut que ñu lancer un appel à la citoyenneté. Assane, xoolal tey jii alcogel boobu doon jar 700, d'un seul coup ñu jaay ko à 1500. Keroog dama dem ci benn famille, ma ne ko: mais yow, bàyyi ma ci benn boutique, ma ne ko lii di jar 700, tey jii nga jaay ko 1500, man bu ma ko mënul jënd, bés bu ma feebaree, bu ma ñëwee yow laay wàll. Waa ji dafa taxaw xool ba tam di ma xool. Donc loolu aussi war nañ see jóg wax ni am na population boo xamante ne amuñu ko, mënuñu ko, nan la ñu mën a def pour yombalal leen ko ñu mën a aaru? Te ñooñu bu ñu aaroo, ñu aar ñëpp.
Dëgg la.
Donc taxawaay bi mooy il faut que nit ñi jóg. Solidarité boobu ñuy wax di joxe xaalis ak feneen ak feneen, solidarité bi na commencé ci sa pegg tànk. Mooy ci sa wetu tànk, ci sa kër am na poste de santé bu fa nekk, am na population bu fa nekk. Nan la ñu mun a taxawee pour ñooñu ñëpp ñu aar leen? Aar bi ñu jox leen li ñu leen jox, aar bi mooy ñu wax ak ñoom, aar bi mooy ñu jàngal leen. Masque yi ñuy wax tey jii ba léegi déggu bu ma koy wax ni masque yi ñu koy population yi di sole, nu leen neex lañ koy sole, te bu ñu wàlluwul dinañ wàll jàngoro bi, dinañ wàll ñeneen, wàlluwaat seen bopp yeneen.
Niñ ko war a solee, niñ ko war a solee?
Niñ ko war a solee, ajasan koo xamante ne dara jotul la, nekkoo ci milieu boo xamante ne dara amu fa, kooku jaru nga koy sol. Téye ko. Bu fekkee ni da nga dem foo xamante ne milieu bi dafa bëri te yaakaar nañ ñu xëy na jàngoro baa ngi fa, bu boobaa yow takkal. Mais boo takkee, boo demee, loolu xëy na am na lu si nekk, boo demee sànnil boobu nga jël beneen.
Te boo koy sànni, waxuñu la nga sànni ko ci mbedd bi. Boo koy sànni tamit, sànni ko foo xamante ne beneen loxo du ko mën a jot. Loolu baax nañu jàngat ko askan bi. Dañuy donc liñ leen di jox ci matériel, nan lañ koy utiliser, ku ko war a takk, ku ko warul takk, ak kañ lañ ko war a takk. Kooku tamit baax na ñu wax ko askan bi pour ñu mën ko xam. Te masque boobu tamit, usage bi kañ la? Du toute la journée nga takk ko, xëyaat lendemain nga war ko takkaat, xëyaat nga war ko takkaat. Bu boobaa du servir absolument à rien. Bu boobaa boo moytul da nga lor sa bopp, te boo moytul di nga loraat ñeneen.
Jërëjëf, jërëjëf Ismaïla. Xam naa du ñàkk xëy na avant njeextalu émission bi, docteur Ly, ci seen wàll bopp interpellé nañ leen par rapport ak li war a sàmm ñi faje d'abord, ñoom docteur Yéri Camara ak ñeneen. Loolu, est-ce que yéen a ngi ciy gën a yokk jéego yi au niveau du ministère?
Jërëjëf Hadj Assane, point boobu dinaa kontaan wax ci parce que dafa am solo. Xam nga, mesures yëpp yi nga xam ne ñu ngi jëm ci askan wi, li nga xamante ni sama naataango docteur Ousmane Gueye fàttali na ko, lu am solo la. Mais xam nga aussi, personnel médical bi en général, ñi nga xamante ni ñooy faj, ñoom ñooy nekk au devant. C'est-à-dire que ñoom aussi nañu nekk situation boo xam ne c'est une situation boo xam ne dañ ko war a appréhender bu baax a baax a baax. Donc ni nga xamante noonu la ñu doon doxee ci temps normal, ci contexte bi doxalin bi dafa war a soppeeku, parce que c'est un personnel qui est très exposé. Donc il faut que ñoom tamit jumtukaay yi nga xam ne ñoom la ñuy recommander, précaution yi recommander askan wi, ñoom ñu jël ko, mais ñoom nañ ci boole leneen. C'est-à-dire que tey jii ñi nga xam ne ñëpp nañu nekk di consulter, noonu laa koy waxee en général. Médecins yi consulter, infirmiers yi consulter, sage-femme yi consulter, ICP yi, ñëpp daal ñi nga xam ne dañuy consulter jàkkante askan wi, balaa ñuy consulter nañu organiser wu, ñu jël le minimum de protection. Loolu dafa am solo. Il faut que ñun ni personnel de santé bi aar boppam d'abord ci biir liggéey bi, parce que tey jii bu fekkente ne personnel médical bi dafa am jàngoro ji, ah ba ñoom dispensaire ñu leen di tëj, ñi nga xam ne ñoom lañ tëjee sax bu Daaru Marnaan, mais loolu day nekk problème.
Justement, moo tax ñoom ñu demander des moyens, parce que pour aar sa bopp kay, il faut avoir du matériel à portée de main.
Waaw, moyens yi vraiment depuis la phase de préparation, mettre nañ ko à la disposition des régions médicales. Aujourd'hui ci docteur Yéri Camara bi nga doon wax, réunion yi nga xam moo amoon ci CNGE ci phase préparatoire. EPI, li ñu naan EPI mooy équipement de protection individuelle yi. Prépositionné nañ ko au niveau de chacune des 14 régions du Sénégal, et aux régions de les distribuer au niveau des districts. Depuis bi feebar bi commencé ba léegi, chaque jour ñu ngi am ay expression de besoin venant de différentes structures: armée, service des maladies infectieuses, hôpitaux yi, régions médicales yi. Ñoom ñëpp ñuy continuer di leen approvisionner. Donc EPI, pour l'instant amaguñu problème trop par rapport ak ça. Xëy na solution hydroalcoolique yi nga xamante ni ñoom la ñuy jaay ci pharmacie, am na nu mu ko waxee noonu aussi nañ koy yokk. Am na ñoo xam ne dañuy profité toujours ci contexte yi pour aussi jéem a def seen affaire. Masques yi yokk nañ ko, gel yi yokk nañ ko ci prix ci pharmacie yi. Loolu tamit defe naa du loo xam ne lu rafet la. Mun ñu bàyyi ba jàkk askan wi jàkkoonteeg ak ay menaces yu mel nii.
Il faut une véritable police. Parce que pharmacie bu ko def, c'est du vol.
Dafa am solo.
Société yi koy defar, xam naa ci benn fii ci Tëngéej, ñoom yokkuñ ci piscine. Kon pharmacie bu ko jaayee leneen, sàcc nga.
Mais loolu dafa am solo.
Il faut dire les choses comme telles.
Voilà, moo ngoog, dafa am ñoo xam ne ci contexte yu mel ni ci profité def ci ay loo nga xamante ni bokk ci.
Mais il faut les contrôler.
Actuellement dañu war a au contraire woyofal mbir mi ba ñëpp mën ci jot. Mais bu fekkente nga bàyyi contexte mu am menace bu mel nii, dina feebar wax dafa gaaw ci wàllaate. Moyen de protection yi nit ñi war a utiliser, yow nga koy yokk prix bi. Loolu dafa xaw a doy waar. Ah donc moo tax vraiment peut-être mën naa juste balaa may jeexal rek, vraiment rafetlu aussi li nga waxoon en introduction, contribution bi ngeen am yéen. Jàpp bi ngeen ci jàpp. Bi nga xam ne Sëñ Saliou joxe na exemple, jàpp ci. Actuellement dañ toll phase bi nga xam ne Sénégalais yëpp yëpp ñoo ci war a dugal seen loxo ci xeex bi, parce que c'est une menace à la sécurité nationale. Ñëpp ñoo ci war a jàpp.
Justement, maintenant il faudra diluer un peu ci discours bi aussi. État, c'est vrai que moo war a njaboote ñëpp, mais am na nu ngeen di continuer di waxee, di wane ni que way ñun daal sàggane wuñu dara. Nit ñi dañuy foog ni yéen a mën lépp. Y a des moments où il faut faire des appels, wax ni que man kat sama kattan eggul fii, maa ngi ñaan diw ak diw, faire appel Italie a fait appel à la Chine. Yooyu aussi daf ciy baax de.
Mais D'accord naa agent, loolu moom lu am solo la vraiment.
Jamonoy waxante dëgg lañ toll de.
Am na lu nga xamante ni am nañu moyens yi, def nañ ko. Am nañu ay partenaires yu nga xamante ni depuis début, même avant ñuy am ay cas, ñu ngi ak ñun. OMS ñu ngi fii, am nañ yeneen partenaires du système des Nations Unies, am nañu ay yeneen bonne volonté, am nañu ay ONG sax yoo xam ne ñu ngi ñëw, ñu ngi jàppale. Mais du doy, ndax il faut que Sénégalais yi, am na Sénégalais yoo xamante ni am nañu ay moyens, ñoom tamit mën nañ ñëw jàpp ci xeex bi. Am na ko, je donne des exemples. Aujourd'hui SNEIPS mi ngi nii, élaboré na ay affiches.
De sensibilisation à l'intention des populations. Mais xëy na mën na am benn imprimeur bu ñëw gis SNEIPS. Mu leen mais ana seen affiche yi. Man mën naa leen ci may imprimer gratuitement 200 wala 300 wala 400, jàpp ci.
C'est important.
Am na ñoo xam ñi ngi am oto te équipe yaa ngi ci terrain bi di suivre contact yi. Xëy na oto mën na jafe. Am na ku am ay otoom gaare ko fenn. Mën na ni mais xaar ma dem ministère de la Santé amal leen ñaari oto. Xëy na sax ma jox leen carburant. C'est-à-dire ku nekk li nga mën na nga ñëw nga jàpp ci. C'est une question de sécurité nationale, ñëpp ñoo ci war a dugal seen loxo. Na ci ñëpp jàpp.
Am na solo li ngay wax, docteur.
Benn ndimbal xeebuñu ko ci.
Souleymane, mën naa jël sociologue bi ñëw, ndax penc bi ñu ngi wax sànq ne bu ñu tiit, bu ñu ragal, et cetera. Ñu ngi ak Ibrahima Mbengue, sociologue la, mu ngi ci téléphone bi. Sëñ Mbengue, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi fay, Alaaji Assane.
Nga baal ñu rek rapidement, yow naka nga jàngate tëralin wi ci penc mi ak ban jàngat sociologique ngay def ci fi ñu toll nii, jàngoro ji ak Sénégal ak ni mu tëddee ak wàllu culture am, aadama ak yeneen?
Waaw, balaa maa ñëw si jàngat bi, damay rejoindre docteur Loum, di leen remercier parce que li ngeen def lu rafet la, parce que toll nañ foo xam ne ku nekk war na si dugal sa loxo, borom xam-xam yëpp ak borom ak kilifa yi ak borom dara yëpp na si dugal seen loxo. Donc ñu ngi rafetlu li ngeen si dugal seen loxo ak seen alal ak seen groupe bi yëpp. Waaw, jàngat bi moom lu simple la. Boo xoolee européen bi ñu amee, bi ñu ñëwee fii am jàngoro bi, am na quatre cas yu fi nekk, mais ku si nekk daanaka booy wàll médecin mu ne ko confirmer ay benn nit ngay wàll. Waaw, ñu si des ay zéro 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 personne, wàllu ñu kenn. Waaye bi Sénégalais bi amee jàngoro bi, aussitôt daanaka lim bi mu wàll dafa takku takku si benn instant bi. Moo tax li médecin bi wax lu dëgg la. Donc war nañu tiit instant bi si nu mun a propagé wu, parce que ñun au niveau du comportement ak suñu dëkkuwaay dafa am ab problème bu bëri par rapport ak jàngoro bi. Déjà ñun ñu dëkkee dëkk ñu de façon individualiste, dañuy dëkk toujours si mbooloo, dañuy daanaka lépp ñu koy bokk, ñooy bokk ay añ, ñooy bokk ay kii. Donc système bu ñuy partagé naan daanaka dafay favoriser propagation wu maladie bi. Foo ñu fekk aussi amul benn distance sociale, dañuy joxe loxo, te joxe loxo loolu daanaka gis nga médecin bi mën na ko confirmer, bokk na si liy indi jàngoro bi gaaw. Ba pare ñun xamuñu beru. Boo beroo si lekk si wàll bu nekk dañ naan da ngaa siis, da ngaa bëgg beru, et cetera. Donc nekk na problème bu grave, amul distance sociale. Mais suñu ville aussi nu ñu bindoo, je pense que amul benn distance, su dafa am encombrement au niveau de la ville. Xam nga amul benn yaatuwaay ba si tali sax boo gisee nu ñu xatee. Donc ñu bindoo nekk benn problème bu sérieux. Waaye li si gën a doy waar, li si gën a metti te mu gën a grave mooy mysticisme. Mysticisme bi ñu.
Ngëm-ngëm yi.
Allo? Waaw, gëm-gëm yi.
Ngëm-ngëm yi.
C'est-à-dire waaw, gëm-gëm. Ñun foog nañ ne ñaan ak dog ak mën nañu aar si lu nekk. Donc on n'a pas des comportements objectifs. Da ngay seeti nit sax, xam nga, aussi di ko jox ay conseils médicaux. Foog nga ne nit ku nekk fii, foog nga ne yow am nga xam-xam, am nga day wala dara boo xam ne boo demee seeti malade war nga ko mën a jox ay conseils. Jëlal laaj, jëlal lii, et cetera. Te loolu mu nekk benn problème de société bu grave grave au-delà de cette maladie. Parce que boo xoolee, képp ku dem seeti malade, ce réflexe bi nga njëkk def mooy jox ko conseil médical. Jëlal laaj, jëlal poobar, jëlal def li, et cetera. Donc il faut que ñu combattre aussi statut guérisseur yi, ñu promouvoir le savoir scientifique aujourd'hui. Parce que am na yenn mosquée yoo xam ne sax ajuma bi passé dañu indi ay médecins ñu toog si biir xutba, ñu xutba. Parce que boo deful loolu, da ngay bàyyi espace bi benn mysticisme boo xam ne dafa am doole si société bi. Donc li ñu gis tey, démb ak tey, jàngat la. Jàngat bi mooy vitesse de propagation bi si société yu mel ni Sénégal ak yooyu nga xam ne c'est une société communautariste, c'est pas une société individuelle, pas une société individualiste. Fii vitesse de propagation moo nar a gën a gaaw. Xam nga, donc lépp li nga xam ne dafay accélérer propagation boobu mooy ce communautarisme. Xam lépp da nga koy partager, kaas sax da nga koy partager, ataay da nga koy partager, cigarette da nga koy partager, fu ñu la fekk yaa ngi joxe loxo, et cetera. Donc bokk na si société yoo xam ne, communauté yoo xam ne Instant bi bu ñu si jógul, vitesse de propagation si la naka.
Jërëjëf Mbengue, surtout point boobu nga wax ci wàllu accélération bi. Sëñ Boli, ci wàllu gaawaay bi, parce que nag y a de quoi quand même ñaaw njort ci bu ñu dégloo sociologue bi ak suñu penc mi ni mu tëddee, ku ne xamee ko ni ci wàllu séddoo gi, ndax loolu aussi loxo yi jotul ginnaaw rek mooy def yu ni mel. Les pays développés xëy na ñoom yu ci bari duñ ko def ndax seen penc tëddewul noonu. Donc du l'urgence quand même ñu baral jéego yi ci kar gi laata muy nuyoo. Dafa am gan yoo xam ni moom bu nu sonee ci kër ga buñ dugg, bu ñu xasee bu dugg nag, lépp loo gis rek yow. Naka la ñuy def ba gën a baral jéego yi ba kar ko, surtout les personnes âgées également, handicapées yooyu aussi mat na ba xel?
Waaw, El Hadj Assane, gis nga fi ñu toll nii, phase bi ñu toll nii, gën a dooleel médecins yi ak structure médicale yi bokk na ci li nga xam ne dina permettre ñu def contenement rapide bi, maanaam comme li xew Touba tey, c'est un foyer. Nee nañ ko ràpp.
Mu yam fa, ñu mëdd ko.
Ñu mën ko téye foofu. Donc il faut renforcer le système de santé.
Justement, baal ma de, dogguma la. Mais structure boobu actuellement nii, est-ce que jarul rek, au lieu di xalaat indi gaa ñi Dakar, ñu dem renforcer ni nga waxee foofu sur le plan local? Tey ji waruñu woon sax toog di xiini ki, war nañ tey ji gis ni woto yaa ngay daw di yóbbu matériel nangam nangam ak nangam ak docteur nangam.
Waaw, loolu question de prise en charge la. Xam naa médecins yi toog fi à côté mun nañ si ñëwaat, parce que en matière du urgence yu mel nii, urgence complexe yu mel nii, prise en charge benn fànn la rek. Fànn boobu dafa am aussi lu ko wër, maanaam le suivi des contacts là qui se fait actuellement, et c'est l'occasion vraiment de saluer suñu système bi, parce que ça fonctionne jusqu'ici bien. Mais c'est parce qu'on a 19 cas. Et d'ici 2 jours, on aura plus de cas. Combien? Xam nañu en général comment ça se passe avec ce genre de crise là, c'est-à-dire une personne en temps normal, mais loolu sànq du ñu ko sociologue wax na ko, une personne infectée en général, en moyenne deux personnes ngay wàll. Mais effectivement ñun, vu suñu tissu social bi nu muy fonctionner, xam nga benn lu ñuy wax RO, le RO, suñu RO, mais dafay exploser. Benn nit dafay wàll presque 20 personnes. Et pourtant en temps normal, ça on les appelle les super spreaders, c'est-à-dire ñoo xam ne mooy ñi nga xam ne ñoom benn nit mun na wàll ñëpp, mais loolu exception la war a doon. Or dans nos cultures, dans nos sociétés telles que nous fonctionnons, on a plus de super spreaders en général que de super spreaders en exception. Beneen aspect bi par rapport toujours ak dimension bi ni xam nañu am na benn journal bu ñu tuddee Journal of Medical Association, American Medical Association. Def nañu lu ñuy wax modélisation. D'ici 2-3 mois xam nañu luy à peu près luy xew. Modélisation nag dafa xaw a complexe. Mathématique la. Mais quand même au moins ça peut donner une idée, parce que fu ñu toll nii, war nañu ko waxaat ko, pandémie lañ nekk, nekkatuñu épidémie.
Mais c'est pourquoi Trump parle d'éventuelles morts. Il a même donné des noms, des chiffres.
Bu Trump ak Macron déjà ñoom dugg nañ phase 3 avant sax ñu koy annoncé officiellement. On sait. Am na ay experts yoo xam ne wax nañ leen dans 2 semaines, dans 3 semaines, dans un mois xam nañ li xew. Moo tax sànq maa ngi wax nañ def attention benn élément bu grave, parce que l'épidémie, épicentre bi day bouger. Jóge na Asie, mu ngi Europe, bu jógee Europe, Yàlla bu mu ñëw Afrique, parce que lii ñun suñu capacité de reproduction des cas dafa extraordinaire vu suñu tissu social ni ñuy dundee. Et beneen aspect, c'est que il faut qu'on change de logiciel. On n'est plus en train de faire face à quelque chose de normal. On doit changer de logiciel. On doit penser pandémie, on ne doit plus penser épidémie. Penser pandémie mooy renforcer le système de prise en charge, parce que phase bi ñu nekk, phase 2 bi nii, ñoom ñoo ko mën a contenir. Mais modélisation, journal mooy cité, je vous mun naa leen yónnee lien bi ngeen xool yi, mais ce qui va se passer, surtout pour les pays européens. Il y a presque 24 pays européens yoo xam ne on sait d'ici 2, 3 semaines ce qui va arriver. Moo tax ñuy jël mesures yi, ça va exploser. Te Europe, xam nga lu tax affaire bi yéex a ñëw Afrique? C'est parce que en réalité les connexions entre l'Asie et l'Europe moo gën a fréquent que entre l'Asie ak fii. Mais léegi ñun suñu connexion ak Europe dafa dense. C'est tous les jours il y a des vols.
Ñu ngi may signaler sax ni am na ñu gis ne que Sénégalais yu bari ngi dugg par la voie terrestre ndax événement religieux yi nga xam ni dëgmal nañ ko fii Sénégal.
Les points d'entrée. Problème de gestion des points d'entrée. Loolu nag bu kenn nax kenn, nañu waxante dëgg fii nii. J'ai fait 3 ans en Guinée di gérer Ebola au nom de la Fédération internationale de la Croix-Rouge et du Croissant-Rouge. Xam naa bu baax li may wax. Gis nga, boo wax, boo xalaatee ni une fois que la situation est là, que yow mun nga gérer point d'entrée ba kenn du dugg, da ngay nax sa bopp.
Doo ko mën a.
C'est-à-dire problème bi, wax nga ko sànq, El Hadj Assane, c'était avant muy dugg la ñu Waroon def, mais instant yi mu ngi suñu biir. De toute façon, le gros problème, c'est comment on va gérer le foyer de Touba ba éteindre ko. Suivre contact yi comme il se doit, ba nga xam ni aussi bu amee beneen cas bu na feeñaat rek, ñu mun ko aussi éteindre le plus rapidement possible.
D'autant plus que am na fu muy toll, dootuñu waxati mbiri mënin geek xereñteefu kër docteur, mais attan gi la ñuy wax.
Da leen di dépasser.
C'est-à-dire que dépasser attan gi, di nga am xam-xam bi, mais doo ko attan.
Non, mais en temps normal, la moyenne, on sait que les 60 %, fu ñu la wax ni 60 % de personnes vont attraper la maladie dans la communauté. Et si vous avez, moo tax ñuy wax ni 60 % de médecins.
Mooy pour mbokk yi déglu ñenn ñi, 100 boo jël ci askan wi boobaa mar day im si 100 boo ci jël 60 yéen nañ ko am.
Danañ ko fa am. Bu boobaa lan lay jur comme conséquence? Mooy impact socio-économique ak sécurité yi ñuy wax. Nit ñi dañuy dem ba mel ni ay bàyyi ma. Parce que dootul nekk rek damay jaay gel hydroalcoolique bi à 1500. Su boobaa damay dem yore sama pistolet wala sama paaka. Xam naa ni mu ngi fee, dama koy jël parce que dama bëgg a protéger sama bopp, et cetera. Te loolu la ñuy ragal actuellement. Moo tax instant bu ñu toll ni, il faut que ñu dëgëral, ñu gën a renforcer le système de santé bi nga xam ne tey jii nii ñu ngi def lu ñu mën, mais ils seront rapidement dépassés d'ici 2 semaines si on n'arrête pas les foyers qu'il y a là. Ils seront débordés, dootuñ mën defar, quelle que soit seen capacité.
Dafay rejoindre ci njëlbeen li docteur Camara waxoon sànq. Docteur, ci vraiment il faut renforcer prise en charge ak yooyu, il faut renforcer wax ji nag. Je pense que nag li tey nag baat bi ñu daan wax di ko café ci wolof, ñu wax ko ca dee, tey la gën a jot nag.
Jërëjëf El Hadj Assane. Comme sëñ Boli ni mu ko waxee, Sénégal gis ngeen ki transmettre feebar bi ci Touba. Xam nga dañuy wax ay super spreader France, Grande-Bretagne, ñooñu 13 personnes, leur qualificatif de super spreader, 13 personnes, 13 la ñu wàll. Mais puis 16 déjà cas bi njëkk. Donc moo tax dañu war a gën a changer de paradigme, maanaam changer taxawaay. Da ngeen may permettre rek ma rebondir ci benn point boo xam ne c'est essentiel. Monsieur Mbaye bi représenté association des infirmiers wax na ko. Je pense que docteur lii wax na ci, mais man dama bëggoon ñu gën ci taxaw. Ñun waxoon nañ ko sunu déclaration bi. Équipement yi laa wax, équipement yi nee nañ ñu ngi fépp, mais équipement yi doyul. Te équipement yi semaine bii lañ ko jot, semaine passée. Il faut qu'on se dise la vérité. Équipement yi peut-être ñi nekkoon Dakar ñoo ko amoon. Dans toutes les régions, te bi may ñëw sama camarade yëpp dañ ma envoyé ay texto ne ma waxal ci équipement yi, waxal ci moyen de protection yi. Loolu bu amul, maanaam ñëpp wax nañ ne personnel de santé bi ñoom ñoo nekk plus à risque. Te loolu tamit il faut que un problème doit être adressé. Dañu war a wax mbir yi avec honnêteté ak dëgg. Ñu wax ni lii la, bu mbir yi mëtul ñu wax ni mëtul. OMS wax na dafa am tension internationale par rapport aux équipements de protection individuelle. Dafa manqué ci àdduna bi yëpp. Mais ñun bu ñu ñëwee taxaw ne équipement bi doy na fépp, mais kan moo ñuy jàppale? Équipement yi ñu utiliser depuis Ebola, ñëpp xam nañ ko. Donc il faudrait que ñu gën a laxasaayu. Fexe personnel bi liggéey, ñu jox leen les moyens. Ñu liggéey ak seen dalu xel. Parce que aussi Ngeen permettre ma wax masque yi.
ñoom ñu mat a sàmm lañ.
Xam nga masque yi, essentiellement ñaari façon masque la ñuy utiliser. Les masques chirurgicaux, loolu la ñuy wax ay peut-être masque même altruiste, c'est-à-dire que boo ko takkee yow di nga protéger. Man bu ma doon sëqat ma takk masque, naa leen protéger.
Mooy yi docteurs yi di opérer di takk.
Voilà, mooy loolu.
Yu am élastique yi.
mooy Surtout dentiste yi ñoom ngeen di gën a gis.
Ay wala boo demee ci dentiste.
Am na yeneen yi ñuy wax masque FFP2. Masque yooyu benn bu nekk 3000 francs lay jar actuellement à la PNA. Te masque yooyu ñun jotuñu ko. Yi ñu dese woon la ñu am, yi ci des ñun suñu service yi dañuy jënd.
Boobu mooy aar.
Boobu moom mooy aar ki nga xam ne dafay faj wala ki nga xam ne dafa janoog koo xam ne dafa am feebar bi.
Bële day aar ñeneen ñi.
Beneen bi day aar ñeneen ñi. Moom moo tax ñu naan boobu moom mooy Altruiste.
Doo wàll ñeneen ñi.
Altruiste moom mooy kuy toppatoo.
Yéwén, waaw.
Mais ki nga xam ne dafa war a faj, déjà dafa war a protéger boppam ba xalam del mu soog a mën a faj keneen. Et en dehors de ça, vous avez parlé du centre de santé de Touba. Mais centre de santé la, centre de santé il est fait pour faj feebar yi nga xam ne yegguñu benn dayo bi. Bien que nit ñi bu ñuy soog a am feebar bi, ñu bari amuñu signe sax. Maanaam boo leen gisee ni mënoo leen ko xam, dañuy leen def dépistage gis ko. Donc mën nañ ko faj, mais il faut que ñu monter en puissance.
C'est-à-dire que feebar bi bu commencé di grave, nit ki di am ay insuffisance respiratoire, day soxla réanimation respiratoire.
Respirateur.
Voilà, te respirateur moom mooy machine bi nga xam ne boo demee ba nga xam ne mënatoo respirer sa bopp, moom lañ lay brancher. Machine bi mooy jël relais bi. Donc loolu Nga mën a noyyi, nga mën a nokki.
Nga mën a noyyi.
Machine bu ñu lay brancher la, moom mooy noyyi à ta place, ba nga mën a récupérer, demal sa bopp. Et loolu déggoon ngeen professeur Seydi ne dafa manqué woon. Maintenant, actuellement, peut-être mën nañ ne même la France tiré na sonnette d'alarme bi, parce que service de réanimation yi sax amatuñ ay place pour ñeneen. Donc fii Sénégal, pour que loolu bañ ñu dal, déjà nañu discuter rapidement avec nos partenaires. Et puis ñu discuter, ñu xool tamit armée, les moyens de l'armée. L'armée peut mettre en place un hôpital de militaire de campagne. Donc mën nañ fexe daal ba nga xam ne moyens yooyu yëpp ñu def ko à la place du personnel sanitaire. Loolu parce que le personnel sanitaire est très dévoué te il se sacrifie pour cette maladie.
Jërëjëf Camara, jërëjëf. Man li ma fi tënk rek mooy urgence su fàggandiku. Liñ fi wax yëpp mooy prévention gi ci la mbir mi ne de, mbokk yi. Waaw, ma vraiment insister sur ça, Souleymane.
Waaw, H Assane, jërëjëf. Xam naa ni am na imam Seybatou Mbaye mu ngi en ligne, dinañ ko jël léegi léegi. Waaye balaa muy dugg, dama bëggoon xëñ na defuñu ko ba mu doy. Gis nga suñu personnel santé, suñu autorité santé, suñu personnel bi jusqu'à la base, ba ci sage-femme bi, infirmier bi ak ñeneen ñi sax, ñi nga xam ne ñooy nettoyer ak ñi xam ne ngeen koy tuddee, ñi liggéey ci hôpitaux yi, ci centre de santé yi, ci poste de santé yi, war nañ leen gërëm, ñaax leen, delloo leen njukkal. Te yaakaar naa ni defuñu ko ba mu doy. Il faut ñu def ko ci seen teewaay ak ñi koy déglu, ñu gën leen a ñaax, parce que seen liggéey metti na.
Dëgg la.
Amuñu guddi, amuñu bëccëg, ñu ngi jël ay risques inconsidérés yoo xam ne bu doon ñenn la si ñun duñ ko nangu. Dañuy toog suñuy ay kër parce que duñ dem au contact di jël ay risques, di am ay feebar yoo xam ne mën nañu lor ñun suñu bopp, lor suñuy njaboot. Donc war nañ leen delloo njukkal, di leen gën a ñaax, di leen gën a gërëm ci liggéey bu ñuy def bi. Waaye bu loolu weesoo, ñu ngi de concentrer suñu effort yëpp ci système bi, alors que dëkk bi dafa am ñoo xam ne bu ñu feebaree, ñoom yor nañ statistiques yi, duñ dem ci médecin, dañuy dem ci pajum cosaan ba pare. Am na ñoo xam ne dañuy dem seen sëriñ, mu jël seen loxo teg seen bopp, ñaanal leen. Loolu yëpp ay courroie de transmission la yoo xam ne il faut ñu intégrer leen ci stratégie bi. Ci ñaari fànn. Benn bi, ñi nga xam ne mënta ñàkk, nit ñi dañu fay dem, ñu boole leen ci sensibilisation bi, ñu xam nan la ñu doxalee pour ñoom tam ñu bañ a jaarale ci feebar bi ci ñoom.
ñu Mën di gis ay cas suspect.
Beneen bi mooy safaan bi. Mooy koo xam ne waroo def loolu, ñu def ay pexe pour nga bañ a faj wala di wax ni da ngay faj te mënoo faj. Moom mooy les guérisseurs, les charlatans. Bëri nañ ci dëkk bi. Bu ngeen seetee ci réseaux sociaux yi, ci rumeurs yi, nit ñaa ngi wax, ku nekk yaa ngi indi sa pexe: boo defee nii doo ko am, boo defee nii di nga ko fàggu, et cetera, et cetera. Loolu mënut a ñàkk. Dëkk bi moo ni demee. Sociologue bi wax na ko sànq. Waaye nan la ñu def ba limiter seen impact ci li ñuy def nii? War nañu def pexe yooyu. Li may mujjee moom mooy ba tey ci médecins yi. Pression bu ñu teg seen kaw bëri na. Parce que lépp seen kaw la wéeru fu mu nekk nii. Lépp. Te yaakaar naa ni war nañ am une approche plus multisectorielle. Sànq bi ñuy wax sànq, yaakaar naa am na ñu fi dugal, dugal nañ fi armée, waaye yeneen ñeneen ñi, commerce, direction du commerce, ministère du commerce am nañu rôle. Tey jii France, bi ñu demee ba gel bi yokku, nit ñi di def spéculation, dañoo jël arrêté encadré prix yi. Donc état bi ci boppam moo war a mobiliser wu de, nekkul affaire ministère de la santé uniquement. À un niveau supérieur war nañ mobiliser, mettre en place, indi nag lépp li nga xam ne, parce que nag Sénégal am na expérience ci ay épidémies, te am na épidémie yoo xam ne ñoom ñoo structuré suñu système de santé d'aujourd'hui. Nu mu bindoo dafa am fu mu jógee. Amoon nañ fi ay épidémie peste, amoon nañ fi ay épidémie, ay fièvre extrêmement contagieuse. Lu tax d'ailleurs ñu bañ panique bi? Dakar amoon na fi épidémie boo xam ne taal nañ fi ay kër jàmbur, ndaxte dañoo jàppoon ni feebar bi kër gii la jógee, kër gii la jaar, kër gii la jaar. Looloo tax bëgguñu panique. Donc nañu jël responsabilité yi, def liggéey bi ñu war a def bi. Ñi war a wax wax, ñi warta wax noppi. Li nga xam ne nag day lor kii bi, buñ ko bu ñu maslaa ba yàqoo. Ñi nga xam ne ñooy guérisseurs yi nekk ci réseaux sociaux yi di wax li nga xam ne am na lu ñu gëm nag. Man léegi bi may yéeg, dama ñëw ñu defal ma gel bi, Sécurité bi da ne ma tàllalal loxo, directeur laa fi, ma tàllal sama loxo, ñu defal ma. Ma raxas sama loxo. Am na waa ju baax, góor gu baax bu ma dajee ci suuf. Mu ne ma: "Ah, yéen a ngi def saafara tubaab yi." Muy expression bu may doog a dégg, bu saf xorom, bu xoromu nag. Mu ne ma: "Ah, yaa ngi def saafara tubaab bi." Ma ne ko: "Waaw, maa ngi def saafara tubaab bi. Waaye de man li ma gëm mooy nañu boole saafara yëpp. Foo def saafara suñu maam yu baax yi, defal saafara tubaab bi. Xam nga, def ñaari stratégie yi moo gën a wóor def benn bàyyi beneen bi. Donc nañ def ñaari. Ku gëm benn bi, bu yeboo sax nga dem defi beneen bi nga gëmul. Waaye bu ñu sàgganee saafara tubaab bi ñuy wax nii, parce que day aar ay bakkan te day contribuer ci xeex bi." Loolu laa bëggoon yokk ci li ñuy wax léegi léegi.
Am na solo.
Yaakaar naa ñëpp wax nañ ci loolu.
Dëgg la.
Ma bëggoon tënk rek ni ñu ko waxee nii quoi.
Di la fàttali ni malgré yaay directeur de l'information groupe bi, soo bañoon laal ci gel bi, doo dugg ci kër Je l'ai dit à madame Ba, c'est-à-dire qu'il s'agit de santé publique, c'est-à-dire que nit n'a pas le droit de contaminer vraiment de façon ni ñu ko waxeeti, délibérée les autres.
Du ma yëg, xam naa loolu.
Boo ñëwee ci bërëbu liggéeykaay, ñu la laal gel bi nga bañ, doo teg tànk ci bërëb boobu. En tout cas ñun loolu lañu décidé fii. Ci xam naa ni ñeneen ñi dama leen ciy ñaax, il faut dafa maslaa gi nag dafa am fu mu war a yem. Ñu baal ma. Ñu ànd ak imam Saybatu Mbaye. Imam, ñu ngi lay ziar bu dee mu ngi ba tey ci ligne bi, di jégalu nag ndax d'habitude imam moom bu ñu ne imam teew na rek, ñëpp a war a daal di defaraat toogaay yi. Mbaye, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi leen di ziar, El Hadj Assane, di nuyu ñooñu nga nekkal ñëpp. Xaar bi amul solo parce que ñooñu matale nañ fi ñu toog. Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf imam. Boobaak léegi ñu ngi waxtaan ca jiital ci nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy borom xam-xam yi, ndax mbir mi jàngoro la. Jàngoro moom xëy na mën nga ko daal di uppee nu ne neptaal, waaye la ci ëpp wet ga nga ko war a uppee mooy kër docteur, ndax scientifiquement ñoom ñoo ko gën a jàng. Sunu sang bu tedd bi sax, sallallahu alayhi wa sallam, la mu ñu digaloon mooy loolu: xam-xam bi nañ ko wuti ba penku. Waaw, yow lan ngay wax mbokk yi déglu, lan nga leen di fàttali ci wàllu xutba gi ngir ñu gën a mun a wàccoog diglay kër docteur?
Jërëjëf El Hadj Assane, comme ni ñu ko waxee rek, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy docteur bu mag bi. Li muy wax nag ne faaqidu shay'i la yu'tihi, bala nga naan naam ne fa. Loolu moo tax ñu jël jàngale yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Xoolal rek tey lii xew àddina bi, bi yonente bi di wax ne utlubul ilma walaw bi siin, na ngeen uti xam-xam ci anam yëpp ndëga ba Chine. Tey gis nga corona bi fa mu tàmbalee. Loolu moo tax ñu nit suñu jumaa Scat Urbam, bi mbir mi xewee rek, ma ne bon kat mbir mi naa oo koo xamante ne moo ma gën a màcc ci mbir mi, moo ñu gën a xam te dinañu dalal. Ma oo docteur Konaté, ñu ngi koy nuyu au passage, macha Allah, clinique Marifes Scat Urbam. Mu ñëw defal ñu sermon boo xam ne mar d'Italie ba démb moo si mujjee defaat na ko une deuxième fois. Donc kon l'islam loolu la jàngale. Bon, mbir mi da nga koy jox ki ko xam mu mën la waxal. Docteur yi wax nañ ko léegi. Loolu nag moo ñuy dimbali. Bu ñu ko defoon rek, mooy la yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon, li nga xamante ne moom la ñuy wax mise en quarantaine. Yonente bi def na ko yaa 14 siècle boobu léegi. Moom la ñu arab di wax alxijru as-sixi wala al anzlu as-sixi. Kon nit ki nga xamante ne dafa am jàngoro, bu mu dem di jaxasoo ak ñi ko amul. Te aussi fokk information bi di am, mooy que ne yow mi ko am, loolu daf lay sàmm, dafay sàmm ñamen. Xoolal tey ji, boo jëlee misaal ci àdduna bi, xoolal 13 étudiants yi ne woon fële ci Wuhan. Tey jii ku leen woon kaay leen ñibbi sa Sénégal, ñu ne déedéet. Ñoom ñoo gën a dal xel sax Sénégalais yi actuellement nii. Kon gis nga yonente bi jàngaleem, il faut que nit ñi bàyyi ci xel, El Hadj Assane.
C'est important.
Kon jumaa yi aussi, jàkka yi, alhamdulilah, ñu ngi seen rôle, mais nañu gën a continuer si sensibiliser doomu aadama yi. Nañuy waxtaan ak nit ñi. Man depuis ñu wax ma ne ma Italie am na benn cas bu fa ne rek, sama waa Scat Urbam ñu ngi may déglu, c'est laa commencé samay sermon yëpp, si laa ko accès di sensibiliser. Te yow El Hadj Assane, si loolu nga dem, man it maa ngi lay suivre de près, ñu ngi rafetlu seen liggéey.
Jërëjëf Mbaye. Léegi li ñu lay ñaan imam, ginnaaw bi ñu la félicité, ah, parce que boobaak léegi ñu ngi ne am na imam boo xam ne dafa daal di jël place am jox ko docteur mu def xutba bi le jour bi nga xam ne mu ngi amal ajjuma gi. Kon ndeke Scat Urbam la. Loolu wax dëgg Yàlla ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax. Mais naka la ñuy def ba mu gën a lawut benn ci bërëbu jaamu suñu borom bi yëpp? Bi ci topp mooy mu bañ a doon lu ñuy def tey tëbal ba ëllëg. Man dama foog ni à partir de maintenant Sénégal yitte benn bi mooy xeex beeg coronavirus mu bañ a dakk.
Jërëjëf El Hadj Assane, mooy mu bañ a dakk te corona bi moo mujjee. Médecin yi wax nañ ko, ay virus yàgg na ci àddina bi, mais il faut que mooy cet gi ngay wax toujours sa émission yi, nit ñi foog hygiène de vie foog ñu am ko. Hygiène publique aussi foog ñu am ko. Mooy nit ñi set setal bi ñu tàmbali wala na set setal yàgg na fi. Gox goxaani, mais nit ki aussi bala nga laa set setal yow sa wàllu bopp, foog nga set, foog nga xëy. Gis nga suñu diine l'islam, même jaamu Yàlla booy def, boo amul àndule set, sa jaamu Yàlla duñ ko nangu. Kon yow en tant que doomu aadama, pas musulman, être humain bi rek dafa war a xay fu mu war man toll. Kon environnement bi dafa war a sell. Man nag li may ñaan muy imam yi, muy autorités yi, gis nga le xalif Muntaga, Sëñ Muntaxa, li mu def muy geste bu rafet.
Bu ma doon moom tey, bu ma wala bu ma déggoon, da siy dolli rek taxawaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu taxawee woon, mooy ba mu demee Xudaybiya. Mooy dafay génne tey jii wala mu ne ah kër docteur, kaay leen ngeen seet ma wala kaay leen ngeen def nangam. Maa ngi lay biral ne Sénégal bi fépp foo xamante ne mbokk nga, jullit nga, doo des si loolu le. Parce que am na ñoo xam ne ñoom pour ñoom loolu amul, existé wul. Mais kilifa yooyu bu ñu joxe woon bon exemple rek, ñëpp da leen si tollu. Joxe na ko, wax nañ léegi sëñ Souhaïbou, maa ngi dégg ci kii bi ne moom it wane na benn image di raxas ay loxoom. Loolu suñu kilifa yi aussi image boobu la ñu war a def. Démb rek maa ngi koy defaat si jumaa ji tamit, dama ne gars yi porte bu ne ci porte d'entrée si suñu jumaa nañ fa deg benn gel. Kuy dugg ci mosquée bi nga xam ne yaa presque 5000 fidèles ñoo fay jullee sax àjjuma. Ku si ne ba ngay dugg ci jumaa jox nañ la gel. Te incha Allah loolu aussi duñ ko bàyyi.
Mais may joxante loxo bi nag, ndax léeg-léeg boo jullee pare bu ñu sëlmalee, xam nga nag sëlmal ñu jox la loxo nga bañ moom. Waaye nag ñu du doon ak bañ léegi nañ ñu téye loxo yi.
Waaw El Hadj Assane, jërëjëf. Ñun dafa bokk suñu aada, suñu boo ne asalaamaaleykum rek téye sa loxo, ñu ne nuyuwuma. Moom da yëguma. Waaye nañu ko wàññi. Mais léegi man fii mbokk yooyu daanale.
Imaam yaa ngi naan nañu ko wàññi. Xam nga dañoo toll ci jamonoy jël ay décision radicale parce que jàngoro ji dafay reyee. Ñu vraiment na ma mbokk yi may déglu baal, mais noonee la demee. Ndax loo xamante ni rey na ay junni junni doomu aadama, bu ñu ñëwee di wax de façon vraiment pour man mbir mi nan ko jéem a ni mu tollool. Balu ñay mooy rey ñay, balu picc du rey ñay.
Jërëjëf El Hadj Assane, li nga wax dëgg la. Parce que bu ñu xoolee ne jumtukaay yeneen réew yi am wala nangam, ñun tollooguñu fa, amaguñu ko. Il faut que tamit lu ñuy lor ñu bàyyi ko.
Balaa muy dugg.
Laa tulqu aydiyakum bi ahli ila tahluka la l'islam wax. Bu leen sóob seen loxo ci lu leen di lor. Kon lépp loo xamante ne li loraange mu nga fa, l'islam ne leen na nga ko moytu. Te ma dolli ci El Hadj Assane, bay ñu sax ne bu fekkee nii la nar continuer. Mais muy jàkka yi en commençant juma Scat Urbam, dinaa leen wax ne juma ji di ñëw bu kenn ñëw bu fekkee mbir mi delluwul ginnaaw. Am tiit am na, l'islam moo ko jàngale.
Jërëjëf.
Gis nga même man istataa ilayhi sabilan, kuy aji màkk. Istitaa boobu dafa dugg ba istitaa badaniya sixiya, mooy sa wér gu yaram. Mais bala ngay jaamu Yàlla da ngay wér. Mais l'islam ne la même aji màkk bu fekkente ne sécurité ci wàllu yaram amul, bu boobaa bu leen aji massa nag julli si jàkka ji Doo matal ponk yi.
boo demee doo matal ponk yi.
Kon wér gu yaram mbokk yi dafa am solo si dundu doomu aadama.
Dëgg la.
Kon bu ñu ko fowee, nañu sensibiliser nit ñi. Te may ñaan autorités yi nañu jàppale askan wi si gel yi. Même bu mu yem si fii, waaye nañ ko yombal. Ni ñuy joxee ay brouette, ni ñuy joxee ay pelle, ay bale, ay tame, nañu ko joxee gel yi ci population bi. Kuy dem foo jëm, yor ko si sa poche, yor ko si sa pochette.
Ñu fàttali ne saabu ordinaire mën na ko remplacer. Ndax bu ñu nee gel rek nit ñi dugal ci ak tappale di ko yokk ak yooyu. Saabu ordinaire ak ndox mi mun nga cee raxasu ba set ca doo seen gel.
Jërëjëf El Hadj Assane, jërëjëf.
Jërëjëf Imam Mbaye, jërëjëf Souleymane, am na solo vraiment discours imam bi ak taxawaay bi.
Très important.
Dëppoo lool ak jamono yi.
Très important.
Jamono buy dox di changer da ngay dëppoo
diine di ànd ak jamono. Tout en gardant son essence spirituelle ak message originel bi, waaye muy jël en compte évolution jamono bi. Yaakaar naa wax na fi lu am solo, wax na ay wax yu am solo yu bëri. Yaakaar naa tamit il faut que suñu médecins yi si seen message, damay laajte nag, est-ce que laajul ñu dalal xelu nit ñi aussi sur le fait que du maladie honteuse? Gis nga, dama ragal ni ni ñuy waxee maladie bi, xëj na nit ñi dem nañ ba yaakaar ni feebar bi ku ko am xëj na doo ci mucc, wa illaa da ngay dee, wa illaa feebar safaan la, feebar sax safaan la ala kulli xaal, waaye feebar la boo xam ne maladie honteuse. Du maladie bu ñuy jël ci njaalo wala bokk du loolu mooy critère essentiel bi. Du maladie boo xam ne da nga def bàkkaar am ko. Du maladie boo xam ne boo ko amee xëj na nit ñi dañ lay beddi ak yi ni mel. Feebar la boo xam ne xëj na mën na wër, amaana mën na indi ay complications ba faat nit ki. Waaye nag il faut que bu dalee nit ki mu bañ a hésiter woote ci numéro yi, ñu ñëw xool ko, seet ko, buñ ko identifier. Man de ñaanuma ko, waaye bu ma daloon du ma hésiter ñëw ci rajo bi ne man de dama ko am, nii lay jaar, nii lay jaar, nii lay jaar. Amaana sax ñëw di ko wax boo wëree ba pare, waaye avant doo ko mën. Waaye bu nekkoon lu mënoon nekk la, wala ma jël sama téléphone woote ne ah man de am naa ko, Yàlla tudd na dal na ma, maa ngi jël précaution yi, damay toog sama kër ba ñu ñëw fekk ma fa, def test bi, bu nekkee dafa positif ñu faj ma.
Bu nekkee wër naa ci, alhamdulilah, bu boobaa ma ñëw ni wër naa, tàmbaliwaat naa sama liggéey. Mu bañ a nekk loo xam ne nit ñi dañ koy ragal aussi déclarer.
Souleymane, njàngat yi dina gën a yaatu bis bu ñu ci jógee, incha Allah. Dina yàlla na doon ak pàttaliku, mais dinañ gën a jàngal nit ñi wàllu civisme, patriotisme. Xam nga, am réew boo koy sàggane di politique ngir nit ñi nga maintenir leen ci benn obscurantisme, yenn ngëm-ngëm yi également. Nit ñi bu fekkee da nga fabriquer leneen lu dul ay citoyen, bis nag da nga soxlay citoyen fekk fa ñeneen ñu dul citoyen. Moo dal Sénégal jamono yi. Ñu waxante ko rek suñu biir, danoo dem ci niveau boo xamante ni nit ñi daawuñ leen ñaax ci yu bari. Nu neex waay traversé tali, nu neex waay dawale, ku neex waay saaga internet bi. Tey nag ñu bëgg ay citoyens, des patriotes, mu tëñu. Xam nga ni toog gel bu ñëpp war a bokk nga yóbbu ko sa kër, kooku doo patriote. Lu ñëpp soxla nga yokk njëg la. Boo fi indi woon loi da ngay gis gars yi def ko marché noir it, parce que ñun ñoo doxalee noonu. Tàppale gi moo xaw a tolloon foo xamante ni buñ jógee ci lii, incha Allah, dinañ gën a defaruwaat, je l'espère. Sànq am na ku wax ci wàllu paj mi, docteur lii souvent dañ naan faj nañu diw, faj nañu diw, et avant on disait jàngoro ji amul vaccin. C'est vrai que faj gi mooy complication yi mu jur ci nit ki, xam naa la ñuy éliminer, mais loolu dafay baax ñu koy leeral le citoyen bu xamul kër docteur, bu dégg ñu naan ko jàngoro ji amul vaccin, waaye kat diw dal na ko, faj nañ ko, génn na, nu ko fajee.
Jërëjëf Assane, nga baal ma ma dellu si waat rek balaa may tontu ci sa question, juste ci yenn question yi fi jot a abordé par rapport au centre de santé de Darou Marnane d'abord. Ensuite multisectorialité bi nga xamante ni Souleymane Niang daf ko wax te mu nekk lu am solo. Ak ci renforcement centre de santé Darou Marnane, yaa ngi wax ni heure bi waroon na fekk ñu gis oto yi dem ak yu demee noonu. Effectivement, ci disposition yi la ñu nekk. Centre de santé bi aujourd'hui renforcé nañ ko bu baax a baax a baax. Am na ay équipes yoo xam ñu bokk ci équipe professeur Seydi sax yu nga xamante ni dem nañu foofu pour jàppale la.
Tant mieux alors.
Am na ay ñu nga xamante ni centre de santé des opérations d'urgence lañ bokk, dem nañu foofu. Am na ñu nga xamante ni ñoom la ñu formé FITP, docteur Camara xam na leen bu baax a baax, mooy ay épidémiologistes de terrain yu nekkoon ci région ba. Récupérer nañ leen, ñu dem renforcer ji pour suivre des contacts. Donc tey jii ñu ngi renforcer bu baax le centre de santé de Darou Marnane, mais pour te wax aussi population environnante du centre de santé Darou Marnane amuñu lu ñuy craindre ci centre boobu. Ñu def ko centre de traitement coronavirus. Parce que coronavirus, pour mu wàll la tamit, il faut nag quand même nga jege trop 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 ki nga xamante ni am na ko. Dañuy wax ni il faut nga jege ko au moins 1 mètre. Donc ñi nga xam ne dañu dëkk ci koñ ba, vraiment amuñu benn problème par rapport ak centre am ay menaces ci par rapport ak li nga xamante ni centre de santé bu Darou Marnane jël nañ ko def ko centre de traitement coronavirus. Parce que tam xam nga cas yi bu baree nga bëgg a jël ñëpp yóbbu leen Dakar, day xaw a compliqué. Donc il fallait ñu trouver des solutions locales pour mën a jël en charge nit ñooñu. Loolu rek la. Docteur Camara wax na, parlant du wax na hôpital de campagne bu service de santé des armées bu ministère des forces armées, ñu ngi ci. Courrier bi dem na. Je pense que ni parce que centre de santé bu Darou Marnane bu ñu ko tëjee, xam nga day am ay gàllankoor ci population xam ñoo fa doon faju, te continuité des soins il faut ñu assurer ko. Donc hôpital de campagne bu service de santé des armées dina fa dem incha Allah Touba. Courrier bi dem na, daañu ko fa def comme ça ñu continuer assurer soins yi nga xamante ni moom la centre de santé de Darou Marnane doon assurer. Mu bañ a am rupture dans la continuité des soins. Te centre de santé hôpital de campagne boobu mën na lu bari, hôpital la. Hôpital la, mën na faj, mën na opérer, mën na réanimation. Donc vraiment mu nekk lu nga xam ne lu am solo la pour souligner que ni multisectorialité bi dafa am solo. Te ci loolu la ñu liggéey depuis le début nag. Ministère yëpp yu bëree bëri bëri yi nga xamante ni am nañu rôle bu ñu war a jouer ci xeex jàngoro ji, ñu ngi lundi ak jeudi ñu ngi ministère de la santé ci réunion CNGE. Chaque jour ñu ngi ak ñun centre des opérations d'urgence sanitaire, chaque matin ñu ñëw liggéey ak ñun. Tey jii bu ñu mënee jot liste passagers yi nga xam ne ñoo àndoon ak cas yi nga xamante ni déclaré nañ leen Sénégal, ñoom ñoo ñu jàppale. Ñu am liste tous les passagers qui étaient dans les avions. Donc loolu dafa am solo. Donc surtout la police de l'air et des frontières vraiment jàppale nañu bu baax a baax a baax.
Léegi ci gàttal rek, waaw.
Maintenant faj bi nag Waaw, ci faj bi, pour gàttal rek ci faj bi, xam nga jàngoro yi ñu ko waxee nag, Souleymane xaw na ko junj tuuti, quand même 80 % des cas sont quand même des formes bénignes, sont des formes sans gravité. 80 % des cas bu ñu gëstoo.
Du grippe bu garaaw.
Du grippe bu garaaw. Bu ñu gëstoo li nga xamante ni moom la ñu am ci données yi xam moom la ñu analyser Chine, xëy na ñu ngi naan ay 2 3 % de décès lay indi. Donc 80 % des cas, c'est des formes yoo xam ne amul gravité trop. Xëy na 15 % des cas jar na hospitalisé. 5 % mooy cas yu critique yi. Cas yu critique yi mooy en général ñi nga xamante ni ci mag ñi, ñi nga xamante ni ëpp nañ 60 at wala ñu amoon yeneen feebar yoo xam ne amoon nekkoon na seen yaram déjà. Ci ñooñu nag lay grave nag ba xamante ni day jar ay moyens de réanimation. Donc grippe, comme ni ñu ko xamee rek, comme genre grippe la, amul faj li ñu naan traitement spécifique amu ko. Mais buñ la gungee Jàppale la ci kàttanal la. Sa organisme mën na xeex jàngoro ji ba moom ci boppam mu débarrassé wu ci virus bi.
mu génn
Te effectivement loolu la ñu commencé di gis. Te ñu touche aussi du bois que ni ba léegi nii, malgré cas yi ñu jot a am 21, amaguñu vraiment kenn koo nga xamante ni ñu faat. Ñi nga xam ne ñu ngi leen di suivre actuellement, ñoom ñëpp seen état c'est favorable. Amu ci benn complication pour le moment.
Très bien. Ñu ngi ak Momar Ndao bu Ascosen. Laata loolu, benn xibaar ci gàttal tukkee ci directeur commerce intérieur Ousmane Mbaye. Ñu koy gërëm bu baax, ndax sànq bi ñuy wax affaire gel yeeg ñi ciy dugal tàppale di yokk njëg yi, am na ay mesures yoo xamante ni ministère du commerce jël na ko, ànd ci nag ak ñi nga xamante ni ñooy directeur pharmacie, producteur de gel yi, grossiste ak séddale mi ci fànn woowu yëpp ñeel prix yi ba stabilisation ak yoonal am ci. Kon ñu bañ a tiit foofee, am na mesures yu ci ministère commerce jël. Momar Ndao, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane, di nuyu ñu nga toogal ci plateau bi ak ñi jógee ci biir réew mi ak bitim réew.
Jërëjëf. Yow yaa jiite Ascosen. Déjà foofu ñu daanale, xam naa ne moom xeex bi yéen a ngi ci woon ci njëlbeen pour un peu di bàyyi xel nag gars yi, ndax Sénégal mënuñ jaaxle nii ba pare keneen nag di ci jéem a dugal ay wutam xaalis.
Exactement, parce que xam nga bi nga xamee ne rek annoncé nañ ne affaire bi am na benn cas ci réew mi, ñu bari comme dañ leen sant ne raxas leen seen yoxo. Ah, ñoom itam ñu ne gel am na, ñu dem ci pharmacie yi di jënd gel. Yàlla dafa def nag bi loolu amee, fekk ne la fa desoon ci gel ci pharmacie yi bareetul woon. Ah, ba affaire yi manqué nag, am ay samba bo yoo xam ne ndekete ñoom fexe nañ ba am gel di koy jaay ay prix yoo xam ne jaaduwul. Bon, yeneen yi aussi ñu jëm ci masque yi. Comme ni ma ko waxee rek, dafa am ñaari façon xeeti produit yoo xam ne lii médicament, kenn amul droit jaayee ko n'importe comment, kenn amul droit sax jaay ko te yow habilité wuñ la pour nga jaay ko. Parce que li ñuy wax sax jaay médicament, dispenser médicament la ñuy wax, ndax loolu lu ministère de la santé yor la. Lu mel ni gel, ñu ne gel boo xam ne moo la war a aar, dafa war a am lu mu war a faree ak ni ñu ko war a defaree, ndax respecté na norme yi. Ndax boo jëlee gel boo xam ne respecté wul norme yi, nga ne yaa ngi fagaru te ndekete fagaroo dara, ndax ay samba booy ñoo ko defar mélangé ko, kon loolu jéye ju rëy lay indi. Loolu moo tax ñun ñoo waxoon ne képp ku ñu gis ci mbedd mi ngay jaay gel, na la ministère, na la administration, na la police jàpp, arrêté la, parce que amoo droit jaay loo xam ne ni moom lañ yaakaar pour aaroo, fekk li nga koy jaay yow jaaroo ci yoon. Benn beneen bi mooy ci wàllu prix bi, li nga xamante ne bi moom mooy produit yi nga xam ne nekkuñ ne pharmacie la ñu waxee ko parapharmacie, lu mel ni yeneen yi mel ni ay genre masque yeeg yooyu. Boobu aussi ministère bi nga xam ne mooy ministère du commerce, lépp loo xam ne mbirum prix la, su ko kii mbiri laajee, loi 94 63 moo leen may pour que ñu fixé ko, wax ne kii kenn amul droit jaay ko lu romb ci loolu. Heureusement que bon, état bi dégg na suñu wax ba tax na jël nañ disposition yi. Mais loolu mooy première chose yi nga xam ne moom la ñu war a def, fexe ba li nga xam ne moom la ñu wax ne mooy bunt bi nga xam ne moom nga ko war a aaree pour bu dugg ci yow, loolu mën a disponible. Benn.
C'est important.
Ñaareel ba mooy sensibilisation bi. Xam nga dañu am ñun benn problème bu ñu am fii ci Sénégal ak ci Afrique en général, mooy ñoom gaaw ñoo dara ba tiit ci.
gëm
Xam nga comme fi mu ne nii lépp feebar bi, dégguñ kenn kuñ ne faatu na ci, dañuy dégg ñu naan ay ñu jógee bitim réew ñoo ko indi. Yooyu yëpp bokk na ci li tax ba tiit gi ñu war a tiit tiitaguñ ko. Te tant que sénégalais bi tiitul ba tiit ba tiit, sooy wax ak moom sax du la dégg daanaka. Loolu waxee rek mu ne Yàlla baax na. Donc loolu bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ne dañ koy am ci lu mel ni bu jotee. Ndax tey jii xam nga ñun dañoo ëppal. Fépp su li ñuy def dafay ëpp. Boo xoolee ki nga xamante ne bii moom leer na ko ne am na jàngoro ji, du tax mu toog benn place, fu nekk lay dugg, ku nekk lay laal, ku nekk lay ci. Yenn yi texet moo koy def, yenn yi sax boo ko xoolee ba xool da nga naa xanaa kii xanaa dafa bëgg ñëpp wàll leen wala dara. Donc boo koy xool, su fekkee ne tubaab moo am lu mel ni lii nii dal ko, moom ci boppam dana yar boppam ba tax ne dina fexe moytu du contaminé kenn. Donc loolu tam bokk na ci li nga xam ne mooy beneen jafe-jafe. Beneen problème bi mooy sénégalais bi, tant que moom li ñu koy expliqué tegu ci bët, ñu ne xoolal ñii dañoo faatu, wane télé ay nit ñi dee, nangam nangam nangam, dañ ah ñu ci bari sax ñu naan est-ce que sax coronavirus bi lu am la réellement wala déet. Donc il faut que ñu waxtaan ak sénégalais yi, ñu dugg seen bopp mu leer, ñu xam ne.
Mais d'où l'importance nag leader yi wax, ñi war a wax wax, c'est-à-dire am réew aussi, am réew mënuñu xëy rek daal di maase daal di nuroo, dafa am ñuy ñoddi ci kaw.
Aha, exactement. Képp koo xam ne war ngaa wax, war ngaa jël sa responsable, da ngaa war a jël sa responsabilité. Parce que bu demee ba askan wi, problème mu askan am, askan wi la ñuy jiital de. Duñu jiital benn groupement, duñu jiital benn association. Duñu jiital benn waaso, duñu jiital benn groupe boo xam ne Groupe bu ndaw la ci bi nga xam ne mooy groupe Sénégal yëpp. Groupe Sénégal moo ëpp solo bépp groupe, bépp déggoo, bépp loo xam ne pàcc la ci groupe Sénégal. Te lii groupe Sénégal lañ war a aar. Kon nag ñu war a aar groupe Sénégal. Nañ xam ne groupe Sénégal moo ëpp solo beneen groupe bu mu munti doon.
Dëgg la, jërëjëf.
Kon bu jël responsabilité jotee, dañ ko jël. Fi ñu war a jëmale nit ñi, jëmaleen fa ba nga xamante ne bii dinañ mucc ci li nga xam ne mooy jàngoro ji.
Jërëjëf Momar Ndao di président bu ASCOSEN. Njaaxle gi mu ngi fi ndax am na ko dem aussi takk der yi ñu ngi ñenn ci ñoom di xalaat ne il faut ñu gën a renforcer seen protection ñoom ndax comme surtout alkaati yi ci mbedd mi dañ nekk contact ak ñëpp. Gis naa ci ñenn ñu takk nag ay masque ci wàllu kon compagnie circulation. Lieutenant Niang, kon ñu ngi leen di waxal ndax alkaati mënut a waxal boppam, ñoom compagnie bi yëpp man maa leen di waxal. Monsieur le ministre Aly Ngouille Ndiaye, nga yokk masque yi, yokk gel yi. Dama xamul nag alkaati ak gel moom dina compliqué. Souleymane, ñu ngi ci pàcc bu mujj bi ndax xam naa léegi ñu egg 12 heures pour journal beeg Adja Binte Diallo. Di gërëm ñëpp, wax dëgg Yàlla am na solo wecci konte bi. Man su ma sañoon sax à partir de maintenant wax ji kenn du braqué wu, c'est-à-dire muy docteur di njiit di religieux, kenn dootul jël wax ji def ko sa yëfu bopp merci. Déedéet, mbir mi mbiri bala nga ne naam ne fa la. Tey jii mar détail bu ñu fekkoon ni lii dakkul, parce que li mu amee ci yeneen réew yi bu fi tëralee ñu bari économie bi kan mooy xëy liggéey. Chine ñoom Yàlla may na leen, xam nga dafa am loo xam ne Yàlla da ko may ñenn ñi, may ko ña des. Chine bi problème bi amee, Souleymane, capacité de taxawal sanc hôpital ak ci diir bu gàtt war nañ ko, àddina yëpp teg na ci bët. Ils ont même transféré des travailleurs diwaan goo xam ni ña loru bari na, ñu indi fa des travailleurs valides et sains. Sénégal, est-ce que mën na loolu? C'est-à-dire que ñun, est-ce que mën nañ egg foofu? Waaw, comme mënul loolu nag, ñun li nu mën ku ne xam na ko, nañu ñaan naam, waaye prévention. Loolu daal laay wax ne naa ko dénk ñëpp parce que bu weesoo fii kenn xamul lu mu mën a jur.
Waaw, man xëy na lu ci bëggoon yokk léegi léegi sànq, docteur Amadou Yeri Camara daf ko wax, mooy message yi ñuy envoyé à l'opinion ak réalité bi sur le terrain. Damay dëggal lu mu wax lii ndax il y a quelques jours seulement, yaakaar naa ci début semaine bi la, def nañ benn reportage à Touba ou à Mbacké. Et effectivement, la responsable du centre de santé bi ñu doon def reportage bi, li mu ñu waxoon à ce moment là ñu ngi doon annoncé nii jox nañ matériel bi à toutes les structures. Moom boobu mu ngi naan nee nañ ko matériel baa ngi ñëw. Donc il est important ni nga ko waxee léegi. Xëj na ñu bañ a amul kenn ku féete benn boor, ñeneen ñi féete à l'opposé. C'est-à-dire effectivement, très souvent on se met sur la défensive parce que nit ñaa ngi wax ni oui, heureusement loolu amagu fi. Te franchement c'est très très C'est important, c'est-à-dire sursaut bi docteur li doon wax léegi, ñu ngi koy gis.
Solidarité lañu nemmee.
C'est-à-dire ñëpp di xool même direction bi. Amul ñenn ñoo xam ne ñu ngi jéem a protéger président parce que pour ñoom bu feebar amee sax président moo ko fi indi. Non. Ñi
D'ailleurs, on nous apprend, Souleymane, nga baal ma, monsieur le directeur, que le président de la République vient de convoquer une réunion d'urgence au palais. Xam naa ni comme ni ñu ko waxee rek, ku ne xam na ni ndax ndegam ñoo ko xam masa moom il a toutes les informations de façon quotidienne concernant ce pays. Xam na ni yëf yi jóg jot na daal. Xamal nañu selon les informations RFM que le président vient de convoquer une réunion d'urgence au palais.
C'est une très bonne nouvelle. En tout cas, espérons que les bonnes décisions nañ ko jël te mu xam ne Sénégal yëpp a ngi koy déglu. Sénégal yëpp a ngi xaar mu taxawee fi mu war a taxawee te mu ngi fay taxaw. Ñëpp pare jàppale ko ci bu jëlee décision yi nga xam ne moo war ci dëkk bi.
Wax nga baat bu am solo. Parce que xam naa nekkuma ci boppu njiitu réew, mais jàppale ko am na solo. Parce que boo nekkee ci réew moo xam ne da nga warloo ak wekk ak kilifa diine yi, warloo ak wekk nit ñi ak seen ngëm-ngëm. Parce que président, ni ma ko waxee, du umpale fu réew mi toll, mais xëy na am na jamono yoo xam ne mënoon ne bërit def dara. Il faut nga yëgoo, il faut nga waxtaan, parce que réew mi ni tëddee ñun ñoo ni gëmee. Ñun ñoo am ay ngëm-ngëm, ñoo am fu nu wékku. Am na ñoo xamante ne tey bu loi bi ne lii duñu ko def, bu ndigal jibee ñu doxale ko. Kon nag loolu lépp xam naa mënu ko woon bañ a tenir en considération. Ça ne le dédouane pas nag par rapport aux décisions fondamentales qu'il doit prendre.
Waaw, xëy na bu may mujjee mooy question au docteur Guèye ci communication bi. Est-ce que da ngeen di continuer di xaar tous les jours à 17 heures pour def situation bi, wala est-ce que da ngeen di changer stratégie par rapport ak évolution épidémie bi?
Waaw, merci beaucoup. Mooy li ñuy wax rek, et puis gestion pandémie day gestion bu dynamique. Donc pàcc yëpp il faut mu évoluer en fonction feebar bi nu muy évoluer. Communication bi aussi day évoluer. Tey jii am na pàcc yu bëri ñuy dugal ci sensibilisation, am na pàcc yu bëri ñuy dugal ci rendre compte. Je pense que dinañ continuer communiqué de presse, mais am na yeneen forme Yi ñu ciy boole accompagnement de telle sorte que avant même ñiy xaar ba 17 heures, à temps réel on aura les résultats. Foofu Sénégalais yi tamit dinañ ci am résultat. Mais ma profité woon rek tuuti, xaw ma ndax temps bi dina ma ko may, mooy pour wax ni effectivement les Yéri Camara doon wax tout à l'heure, c'est vrai, sur le plan organisationnel, Sénégal, ça va très bien. Sur le plan personnel, xam-xam, vraiment ça va très bien. C'est vrai que en termes d'équipement am na défaut. C'est la raison pour laquelle ñi aux partenaires techniques et financiers yi, président dugal ci budget, ñi aux partenaires techniques financiers yi pour ñu jàppale ñu. Heure bi may wax ak yow, ñi ngi DPRS. Man mi bu ma fi jógee fa laa jëm nii DPRS, mais toutes les commissions dañu indi seen besoin teg ko foofu. Parce que gap boobu, ça sera financé par les PTF. Il faut que ñu renforcer. Au niveau de Touba, nu mu ko waxee, dispositif bi renforcer nañ ko. Armée a donné sa contribution, il met des hommes à la disposition. Son hôpital mobile sera à la disposition. Héliport bi à côté, dinañ fa tabax kii centre d'isolement bu gaaw, parce que temps yi loolu lañ jël, muy Fann, muy Touba, muy Kédougou, muy Ziguinchor ak Kaolack, dañu fay tabax ay kii ay voilà. Et c'est des constructions de 72 heures au maximum. Ñu am un centre d'isolement. Donc yooyu yëpp dañ koy. Et c'est vrai que da lépp yambul, mais quand même on a le peu boo xam ne mën nañu. Et léegi nag fu ñu toll moom mooy loolu, dama ko bëgg wax ñëpp dëgg ko, kenn warul xaar naan boolewuñu ma ci.
Waay waay.
Ñëpp ci war a Waaw, kenn waratul toog Sénégal naan convoqué wuñu ma, convoqué nañ ma, ainsi de suite.
Vraiment, dëgg la.
Non, booy représenter entité wala nga am loo moo noo mën a taxawee sa réew, tey da nga war a ñëw bokk ci xeex bi, ànd ak ñëpp. Parce que certes taux de létalité bi c'est pas élevé, mais wax nañ ko, day gàllankoor société, day gàllankoor économie, mën na gàllankoor lépp, te duñu réew bu am doole. Donc il faudrait que tous les Sénégalais dugal seen loxo, xam ne xeex bi ñoo ko bokk. Di respecter les mesures yu ñu leen.
Merci, jërëjëf Guèye. Cheikh Seck mu ngi ak ñun ci jokko bi, syndicaliste la, moom mooy coordonnateur cadre unitaire syndicat de la santé de la justice sociale. Sëñ Seck, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane.
Waaw, dabu nga ñu ci waxtaan wi boobaak léegi rek, ndax yow xam naa ni yaa ngi ci ak RFM. Ñu lay gërëm bu baax ci disponibilité bi. Lan nga gis ne daal fii ñu toll ni tembe ak cas yi Sénégal am ak jàngoro jeeg ni mu tëddee ci àddina la ñu war a def ci sa gis-gis?
D'abord dama lay nuyu, di nuyu ñooñu nga xam ni ñoom nga invité ak ñi jaar sànq ci téléphone bi. Di la wax aussi ni ñun aussi xaaruñu ñu woo ñu peut-être ñu impliqué wu ci lutte bi. Li koy waral mooy dinaa leen jox benn information boo xam ni léegi léegi la jógee ci Cheikh Diop mi nga xam ne mooy secrétaire général CNTS/FC, muy suñu coordonnateur, parce que temps yi dañu amoon ay problème ci gel hydroalcoolique. Biñ ko waxee, moom nee na dinañu appuyer pour jënd ay gel hydroalcoolique yu 500 ml. Boobu bu 500 ml bi dina nekk 1000, mooy 1000 yoo xam ni mën nañ ci application. Dinañ ci jëndal ba nga xam ni mën nañ ci am au moins 200 wala 400 400 400 trucs, dina nekk presque 200 000 applications yu ñu mën a am ci affaire boobu, fekkee yu mag yi la ba yu ndaw yi. Donc loolu mooy contribution, parce que dafa am jafe-jafe yu ñu amoon ci fan yi, parce que li may wax toujours mooy protéger ñi nga xam ne ñooy travailleurs yi. Ñaareel bi, dama ko njëkkoon wax ci benn plateau seen rajo boobu bu njëkk, dama ne leen dès le départ bi affaire bi amee, dama ne leen approche bi ci njëkk mooy approche communautaire. Et loolu du ñu dégg, parce que loolu expérience la boo xam ni vécu bu ñu am, parce que du tey la ñu mës a gérer ay li ñuy wax épidémie. Épidémie, question de promiscuité la d'abord ak question d'hygiène. Et ñaar yooyu bu ñu koy wax, communauté bi mooy gën a téye. La preuve, tey kenn nit bi nga xam ne affaire bi dal na ko, gis ngeen ni pratiquement ci cadre comportement environnement moo tax ñu ngi naan ba 71, alors que ñu ñi ko am pratiquement deux personnes, parce que seen environnement moo demee noonu. Donc boo xamee loolu mu xaw a ñëw, dañ koy mën a gérer. Ñu mën a am beneen jàngat aussi bu ñu war a am. Parce que
rapide sëñ Cheikh, waaw, rapidement rek nga baal ma, xam naa da ngaa ne woon ci liggéey moo tax ñu yeex la jot. Waaw, rapidement.
Waaw, dama ne tey jii Cas prévention, dama la tey jii Chine, 85 000 cas la ñu amoon.
Waxtu wee ñu dab.
Ci 85 000 cas yooyu, y a 65 000 yoo xam ni feebar nañu, génn nañu, defuñu. C'est-à-dire mën nañu seen expérience. Ñaareel bi, tey jii lémb nga gis France am nañu 800 cas en moins de 24 heures. Maroc jël décision ci boppam, daan ne avion dootu fa wàcce. C'est-à-dire bu ñu am état d'âme ci en matière de sécurité sanitaire. Dama bëgg autorités yi ci côté boobu aussi ñu mën a am Loo xam ni pour protéger. Ñaareel, boo demee Norvège tey, ci wàcc aéroport, on te met en quarantaine, quel que soit alpha, bu fekkee da nga jóge ci zone. Mesures yooyu war nañ ko mën a jël pour protéger. En même temps, ñu mettre à la disposition du personnel suffisamment de gel hydroalcoolique pour mën a protéger le personnel.
Très bien.
Ça permettra. Ñaareel bi mooy aussi environnement d'implication. C'est vrai, ñu ngi wax toujours nit ki doo xaar, mais man mënumaa ñëw ministère di participer à des réunions te invité wuñ ma. Mënuma dem au niveau de l'hôpital où je travaille di participer à des réunions te invité wuñ ma. Te du tey lañ ko mës a wax. Et jusqu'à présent ñi ngi nekk di ko wax. N'empêche que nag ñu ay agent de santé la, lu ñu war a impliqué dinañ ko impliqué, lépp lu ñu war a def.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh, ñu ngi jégalu. Ousmane Mbaye, directeur du commerce. Sëñ Mbaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di nuyu, leen ziar, El Hadj Assane, leen félicité ci liggéey bu am solo bi ngeen def, macha Allah.
Jërëjëf, ñoo ko bokk. Xam naa rek yow moom dañ laa rek nga limal ñu rapidement mesures yi rek, nga baal ñu ba beneen ndax. Il est
Waaw, mesures yi ñu jël mooy comme ni ngeen ko waxee léegi, xam nga ci prévention bi dafa am solo. Te gel antiseptique bi mën naa ni lu am solo la aussi, nit ñëpp soxla ko. Jamono yi ñu commencé woon gis ni am na spéculation bu ci doon am. Bi loolu amee aussi, direction commerce intérieur liggéey ci ak les producteurs, parce que produit yi, pour bu amee problème, da ngay xool fan la problème bi nekk. Yàlla suturaal nañu, produit yi loo xam ne nii que fii lañ koy defaree ci réew mi la ci ëpp. Ñu rencontrer tous les producteurs pour que demande bi nga xam ni tout d'un coup dafa explosé, ñu mën a jël toutes les dispositions pour répondre favorablement à cette demande. Loolu mooy li jiitu. Démb aussi ñu doon liggéey, ñu rencontrer tous les distributeurs, parce que pharmaciens yi dañu ci am rôle bu am solo bu ñuy jouer, ndax di nga dem foo xam ne amul grande surface, amul ay distributeurs traditionnels, mais am na ay pharmacie. Bi ñu rencontré acteurs yi aussi, syndicat pharmacie ak direction pharmacie, ñu am liggéey bu am solo buñ ci nar a def, boo xam dañ jël produit bi nga xam ni que en fait produit de spécialité la woon, produit parapharmaceutique la woon, nga xam ni am na ay marge yu doon appliqué. Marge yooyu ñu jël ko def ko comme produit social. Loolu su ko defee nag, li mën a tax aussi consommateur bu nekk mën si jot mooy ku nekk mën dem ci pharmacie di ko fa jënd. Loolu dina garantir deux choses: mooy d'abord disponibilité, kii, accessibilité produit bi, waaye qualité produit bi, ndax yu mel nii su amee it, lu nekk da ciy dugg te des fois duñu mën a
jaay bu baaxul il faut yi. Waaw, très bien.
Mais soo mayee aussi, su weesoo gel bi, dina am loo.
Malheureusement, waaw, monsieur le directeur, xam naa ci minute rek.
Mooy anticipation d'achat yi, ndax xam nga fi mu ne nii dafa commencé am benn psychose boo xam ni Sambeen yeeg waa den ñu ngi commencé, ku doon war a jënd benn saako ceeb, benn bidon diwlin, di commencé jënd ñaar ñett. Te loolu day perturber marché. Donc vraiment ñu dalal askan bi, xam ni que lu ñu soxla am na, jarul ñu dafay.
Ñu wax jaaykat yi tam ñu bañ di jaay au delà de li nga xam ne moom.
Voilà. Xam naa nañu am gën a mën a am temps mën a développer.
Incha Allah, sëñ Ousmane, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Voilà, Souleymane, malheureusement waxtu bi dab nañu.
30 secondes la ñu am rek. Ñu fàttali suñu mbokk yi nekk ci diaspora bi ni suñu xel mu ngi ci ñoom. Beddi wuñ leen, xam nañ li ñu représenté ci dëkk bi, xam nañ ni doomu dëkk bi lañ, xam nañ tamit tolof tolof yi ñu nekk tey jii ci Italie, ci France ak feneen. Ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax. Ni ko suñu xarit bi waxee Boli sànq. Nañu changer logiciel. Bu ñu génnee ci lii, il faut ñu xool nan la ñu soppee mentalité sénégalais yi. Liggéey buy laaj diir la, waaye nañ ko tàmbali. Li si mujjee lii moom mooy daan coronavirus. Suñu opération bi nga xam ne lancé nañ ko. Tey jii dinañ dem jébal ministère de la Santé suñu jàppale ci xeex bi nga xam ne dinañ ko xeex, muy matériel bu takk boo xam ne dañ leen koy jox. Suñu programme yi dinañ ko changer tamit, méngale ko ak jamono ci coronavirus.
Incha Allah. Souleymane Niang, jërëjëf. Ñu fàttali ne monsieur le président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, woote na ci lu jàmp am ndaje ca palais ba. Ñu ngi fa yebal ak ndaw. Incha Allah lépp lu fa wadde ne xibaar, RFM dina leen ko yeggee. Ci 3 minutes moom xam naa conclusion du fi xaj, mais sëñ Camara, xanaa ab tàggatoo lay doon rek rapidement. Docteur Ly, Boli ak Guèye, ñu yëkkati jotaay gi.
Waaw, jërëjëf El Hadj Assane. Man li may terminer rek moom mooy message Au chef de l'État, ne ko moyens yi.
En seconde, on fait le journal.
Na mu na joxe moyens yi et que tous les médecins pharmaciens sont derrière lui pour combattre cette maladie.
Ah mais C'est important. Jërëjëf Camara.
Waaw, jërëjëf Assane.
Docteur Ly.
Man li ma sañoon daal mooy situation bii nii toll na fa nga xam ne bu sañoon ñu bañ ko politiser.
Oui, très bien.
Ñu bañ a critiquer pour critiquer. Ku am recommandation bu mën a jëriñ na ko def. Ñëpp aligné wu derrière le chef de l'État. Mu montrer la voie, ñu ñëpp ñu aligné wu topp. Ba ba yëf yi jàllee nag, ñu dellu si waat ci suñu ay xiiroo ak suñu ngay ŋaayoo dans la discipline collective et individuelle.
Très bien. Merci docteur. Ci it ñu xam ni responsabilité la mbir yi laaj. Lépp lu ñu gis aussi lu sooxee, ñu wax ko, ngeen ban cee nëbb dara. Rapidement, sëñ Boli.
Waaw, nañu fàttaliku ni nekkatuñu ci épidémie, pandémie la ñu nekk. Pandémie nag, wax nga ko sànq, balu ñay mooy rey ñay.
Mooy rey ñay.
Tuñu suñu nañu changer logiciel. Et puis nañu considérer que ni on est en guerre. Loolu la ñu histoire pandémie jàngal. Instant yi en guerre, yaa ngi wax président de la République war na conseil. On est en guerre. Te guerre bi nag, ñun ñëpp ñoo war a nekk ay soldats, pas médecins yi rek, mais bépp doomu aadama, journalistes yi, population bi, surtout aussi individu yi, nañu xam ni Suñu aarul seen, il faut du patriotisme sanitaire. Noonu lañ koy tuddee. Patriotisme sanitaire la ñu wat, comme guerre lañ nekk. Patriotisme sanitaire, aar sa bopp
aar askan wi. Jërëjëf, jërëjëf Boli, sëñ Ousmane Gueye.
Ñun dañ leen di remercier rek. Remercier groupe Futurs Médias.
Jërëjëf.
Et ñaan ñëpp def ni groupe Futurs Médias. Changer doxalin aussi, parce que li ñuy wax rek, à situation nouvelle, comportement nouveau. Sénégalais yi war a mën a changer, bàyyi xiiroo ŋaayoo, nekk benn, sóobu ci xeex bi. Je pense que dinañ topp opération bi daan corona.
Jërëjëf Guèye, ñu gërëm ñëpp ñi nga xamante ni ñoom lañ àndaloon ci waxtaan wi, muy borom xam-xam yi, macha Allah, di ci wàllu réalisation bi Adja Awa Mbaye, madame Santé, merci infiniment. La rédaction également, le directeur de la rédaction Babacar Fall, moom it boobaak léegi ma nga ca Haj Babacar Daouda Diouf, programme yeeg SMS yeeg ñoom ndate ñëpp, fàttewuñ kenn vraiment. Souleymane, ça a été un plaisir. Tey ji wax la daa ko wolof, néew fi rek naan il est 12 heures en temps universel, 12 heures GMT, wolof loo naa ko.
Beneen yoon pulaar lay lakk bu soobee Yàlla.